Waaw, ñoo ngi jégalu ci bi. Waaw, comme ni ko xale bi waxee sànq, mooy bu fekkee ne yéenay seeni kilifa, nangul leen li nga xamante ni ñoom seeni xalaatu bopp la, bañ mën a indépendant ba yegg si fii ci lii ñuy woote, le président Ousmane jiitu ci, ñu topp ci gannaawam. Ñun du ñu def lu dul sant leen, di leen gërëm, parce que temps dafa sacré. Bi ñu ñëwee aussi, lu jotaay bi xat-xat, yéen ñëpp réunir ngeen, te wax dëgg Yàlla lii dafa nekk lu rëy loo xamante ni xeebul ci ñun. Kon donc duñ mën lu dul sant leen, di leen gërëm, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa Kayre Ndaw. Beneen bi ci topp mooy lii ñu dëgmal ni mooy ñi nga xamante ni déglu na woote le président Ousmane Sonko ba ñëw dugg ci lii, mu ngi mel ni militant première heure bi fi duggoon. Boo ci duggee wane ci sa bopp, yàgg ñooñu la Ousmane yemale, parce que yàgg na ko wax ci ay kàddu. Lii nag dafa am benn jëmm joo xam ne daf ko xalaat. Bi mu koy xalaat, am na tur bi nu ko bëggoon a tuddee, jëmm ji di Baye Mbaye. Biñ ci waxtaanee, mu am na lañ ko tuddee ba tur bi wuyu borom. Biñ ci xalaatee ci neneen la Baye Mbaye xalaat ci waxtaan ceeg ñu ci war a waxtaan ak Cheikh Anne mi nekk Amérique, ñu xalaat bi tur wi ñëw. Baye Mbaye ne nañ ko def Sonko mooy sama carte. Biñ ko waxee tur bi nag wuyu borom, suñu borom barkeel. Loolu moo waral lii, waaye du loo xamante ni ñi ko ñi ngeen dégg ca te kaw ñoo ko moom, kenn moomu ko. Képp koo xamante ni dégg na woote bi dugg ci bis ni ko tey, moom ñun ñi nga xamante ni ñoo ko commencé woon ci njëlbéen nga ñoo ci bokk yem. Di leen ko yëgal yéen ñi nga xam ne yéenay kilifaay ndaw yi. Jubluwaay bi nag mooy leen, ñun lii lañ mos a woote. La président dañoo mos a woote ci lii waxtaan bi mu koy commencé di Pastef, yaakaar naa lu mel ni la ko commencé, jotaay yu mel nii boobu mbooloo yi daan na gën a néew lii. Ba tey Yàlla dogal lim dogal. Kon bu ñuy defaatee lii, dañ naan alhamdulilahi rabbil alamin. Yaakaar naa juumuñu te nii nag wax dëgg Yàlla nii lañ ko bëgg di wéyalee. Mooy sama carte mooy Sonko, Sonko mooy sama carte. Dafa am ñoo xam ne seen carte day waaj a jeex. Ñii bindu mi seen carte dañ ciy am gàllankoor te xamuñu woon yoon wi fi ñu war a jaar. Léegi ñi ñu fiy bàyyi gannaaw ñun bu ñu jaaree ba jàll, dafa am ñoo xam ne ñooñu la ñuy jox gilet yi ngeen gis mu am mandarga mi nga xam ne mooy sama carte mooy Sonko, Sonko mooy sama carte. Ñu wëccee leen ko, wax leen, briefing leen, wax ak ñoom ci liy jubluwaay bi. Nekkuñ ci campagne, mais dañoo nekk ci leeral ak li nga xamante ni mooy moom li mu woote, parce que moo ko wax ñëpp dégg. Kon képp koo xamante ni muy sa doom, muy sa soxna, muy sa rakk, muy sa mag, ñu ngi leen tàllal loxo di leen wax ne woote bi jubluwaay gi du dara, parce que lépp luñ mos a woote ñun lii lañ koy woote, ñu waxtaan ak nit ñi, ñi dégg ñu, topp ñu ci liñ leen woo. Ousmane suñ kilifa la ci politique, waaye du suñ kilifa ci diine. Ñun am nañ kilifa yu ñu ay wasila, mais suñu kilifa la ci diine, parce que ku mel ni kii fi mu dem barki démb ak démb ngeen di ko gis, ko am sa ronum penc war nga koo fonk di ko jox ñaari loxo. Loolu nag màggal gi ñu koy màggal mooy ñi nga xamante ni ñoom xam nañ ko te amuñu ko, ñun ñu ko am dañ ko war a boole xam ko ak téye ko. Parce que démb bu ngeen xoolee ci salle bi ak képp koo xamante ni jotaay bee mu nekkoon du jotaay boo xamante ni jotaayu bu yemamaay la, jotaay bu àdduna yëpp bugg a fekkee la. Bu Yàlla dogalee mu dem fa, ngeen xool salle bi ni mu doon riiree ak wàccuwaay bañ ko fa jox, daluwaay bañ ko fa jox, cër bañ ko fa jox. Ñun nag loolu war nañoo mën a dimbalewaat ñi xam ki ñu yor, jéem ko gën a fonkaat, teg ko palaasam. Damay wax sànq bi ñu ñëw ci oto bi, ma ne lii rek dañuy jàngal ñëpp ñoo xamante ñu ngi wax ci kàddu goo xamante ni kàddu gu tegginu li ko jëmale ci président Ousmane. Nit ñi war nañoo wax ak ñoom. Ab jaamu Yàlla la boo xamante ni lu baax rek ko ñor, lu baax rek ko ñor, bëggul lu bon, xamul lu bon, du ko def, du ko waxee, du wax ci nit, du wax lu ñaaw, du xalaat lu ñaaw. Ku mel noonu nag kim réew mu mel nii boo ko amee da nga ko war a sante sa borom. Sant ni ñu koy sante suñu borom mooy jàppale ko ci lii mu woote, xam ne lenn du ci njariñu boppam, lépp njariñu askan wi la. Gis nga ñun ñu ngi ne ay njaacaar lañ, ñu ngi ne jar ñun caaxaan naxuñu. Bu ñu mënee bàyyi suñu yitte nangu cee ñàkk lu ne muy jot Ousmane boole ñuy nekk famille deret léegi. Ñii ñëpp, ñun ñii ñëpp, kenn ku nekk mën naa jaar sa turu morom. Te loolu ki ko waral, loolu moom la suñu xalif yi, suñu njiit yi yëpp lu mel ni lañ bëggoon, parce que dafa bokk ci jaamu Yàlla. Au delà gannaaw bu ñu weesoo politique bi nga xamante ni moo ñu boole tënk te muy suñu guide ci politique, dafa am leneen loo xam ne da koo defaat ci ñun, muy famille bi mu créé waat ci Sénégal. Famille bi mu créé waat bi nga xamante ni muy fii nga xam ne tey bu ñu fi jógee, ñi nga xamante ni ñoom lañ fekk ñi dëkk Kayre Ndaw gi, muy xale yi ak ñi nga xamante yéen ñii, bis ni ki tey ñun Yàlla day def ñu fasante ay kóllëre, parce que loolu Moom la président Ousmane def muy loo xamante ni jaamu Yàlla rawu ko. Lii moo doon jubluwaay ñëw bi tey, comme dañ ko doon ubbee fii. Alhamdulilahi rabbil alamin, bi ñu ñëwee jàkkaarloo kanam yi, lii dina sedd xolam trop bu ko gisee, parce que bi ñu ñëwee fekk fi ay kilifa ñu dalal ñu, xale yi nekk seen gannaaw fa mu nekk di ko seetaan, te amul dara du koy rëcc nag. TikTok yi gone yi def yëpp, bala moo tëdd lu ci bari, li ci ëpp dina ko seetaan, comme dara du ko raw. Kon jotaay bi ñu ngi leen di ñaan, di leen dolli di ñaanaat ngeen jàppale xale yi ci lii ñu dëgmal, jàppale xale yi, parce que nag gis nga xale yi moom danañ bëgg de, waaye xalaat yi yéen a koy yor ci ñoom, parce que dañuy dem ak fuggu léeg-léeg. Waaye yéen ñi nga xamante yéenay waajur yi, ñu ngi ñaan ngeen jàppale ñu, jàppale xale yi ci lii ñu dëgmal. Gannaaw bu ñu demee nag, ñii dañ fi des leeral leen. Bu ko defee jigéen ñi ak góor ñi ak mag ñi ak ndaw ñi yëpp ngeen waxtaan ak ñoom. Xeebuñu ci buntu grand place yi, jàkka yi, daayira yi, yëpp yëpp danañ fa yegg ci lii ñuy def. Ñun wootewuñ xeex, wootewuñ violence, wootewuñ dara, lépp Pastef lii la. Bu ngeen déggee Pastef lii la ñu woote, li fi xewoon yëpp lii lañ doon woote, waxtaan. Da jotaay yii dañu ko doon bañal. Lii moom xam nga lii moom jàmm rek la. Waaw, dem ci dëkk ñi dalal la nga toog waxtaan, wala nga dem ñu ne doo ko nemmee ko tuur bi, li coow li bari bari lii rek la woon. Li fi xew yëpp ci at yi ngeen doon dégg yëpp lii rek la woon. Waxtaan ak nit ñi, képp koo xamante ni waxtaan ak yow ba sa conscience, ba nga ànd ak sa conscience ñëw fekk si ñu ci woote bi, asala ñu ngi lay sant di la gërëm. Loolu la mos a woote. Kon nag yéen ñi ñu dalal, ñun amuñ seen fay, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen sant di leen gërëm. Jërë ngeen jëf. Waaw, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, léegi Yirim mi nga xamante ni moom moo yor moom lu ci bëree bëri, moom moo koy leeral ci Sonkoy sama carte bi, dina gàttal wax ci ñetti baat rek, mu am loo xam ne da koy ubbi seen xel yi ci li jëm ci lii ñu woote, ngeen am ci ay yu leer, ay bunt yu kii daal. Incha allahu rabbi. Ana Yirim? Yirim, bismillah, bismillah, leeral la rek li tax a jóg kii bi tuuti rek. Waaw, tuuti rek mu gàtt rek, julli jot na. Waaw. Tënk ko.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu borom dëkk bi, di nuyu kilifa Pastef yi fi teew yëpp. Vraiment di leen jaajëfal ci accueil bi ngeen ñu accueillir, di jaajëfal aussi ñi nga xam ne moom la ñoom la ñu àndal, ñu jóge Dakar, ñoom ñëpp bàyyi seen yitte mën nañoo ànd ak ñun ci bis bii. Li ñuy dox nag da koo jar te dafa mat lool. Du tax ñuy déplacé wu Dakar ba fii, parce que dañuy liggéeyal suñu réew, waaye dañuy liggéeyal nit koo xamante ne bii xam nañ ko ci ay jikko yu rafet, xam ko ci kàddu gu du changé, xam ko ci bëgg réewam, muy kan? Président Ousmane Sonko. Tey nag bu ñu taxawalee campagne bi ñu koy wax sama carte mooy Sonko, Sonko mooy sama carte, defuñu leen lu dul militant bi nga xam ne dafa bokk ci ñun te am yéene, ñu jàppale ko ba mottali yéeneem. Yéene boobu moom mooy lan? Nga ne Sonko laay topp ci politique, moom laay jàppale, te fekk amoo carte. Ki amul carte rek moom lañ bëgg a fexe mu am carte, su jëf jotee mu jëf comme ñëpp. Loolu moo ñu tax di dox. Keneen ki ci toppaat mooy ki nga xamante ne bii dafa nekk jigéen ju fi seesi wala fonctionnaire bu ñu fi affecté, nga xam ne moom la majeure partie de son temps fii la koy passé. Ñu bëgg aussi fexe kooku mën a changer lieu de vote am, su ko élection fekkee fii mu mën a dem voter comme ñëpp. Ki ci toppaat, ki nga xamante carte am dafa réer, ñu jàppale ko aussi ba mu mën a am duplicata. Ki carte am di jeex te bàyyi ci xel, ñu yee ko ne ko sa carte day jeex, su bindu bi commencé mu pare moom it dem bindu. Parce que it yéene am na de, mais jëf moo ko ëpp doole, te jëf jooju nag moom la ñuy xaar ci militant yëpp. Te yéen waa Touba xam ngeen ne président Sonko saa yu toogee di wax day citer Touba en référence. Kon combat bi ñuy def wala campagne bi ñuy mëne, Touba waru cee des ginnaaw. Moo tax ñun waa sama carte ñu ngi leen ci woo bu baax, di leen xamal ne leen carrément lii nag dañ koo sumb rek, waaye ëppale ñu ci kenn. Képp ku pare aussi pour ñëw jàpp ci liggéey bi, dañ ciy ànd ak yow ba mu jeex tàkk. Beneen bi ma ci dolliwaat nag mooy loolu ñu wax ci carte yi, ñun dañ ciy jàppale militant yëpp. Maanaam fi mu ne nii bu bindu commencé woon, waa Kayre Mbay gi am, waa Kayre Ndaw gi am jafe-jafe pour déplacer wu dem bindu, ñun dinañ indi ay oto wala ay sareet, moyen bu mu laaj pour ngeen mën a dem déplacer wu bindu, ñun dinañ ko teg. Su ko defee ñi am problème boobu ñëpp yéeg ci oto yi dem bindu, ñu indiwaat leen. Suñ demee ba war a jël seen carte, ñu déplacé waat leen, yóbbu leen ñu dem bindu, ñu dem jël seen carte, ñëwaat toog. Bu ñu demee ba élection jot it jafe-jafe jooju am, dañ koy defewaat noonu. Parce que booy dugg ci guerre, da ngay préparer lii arme lépp li nga xam da laa mën a jox victoire, loolu lépp ngay préparer. Te bu ngeen gisee ñu taxawal lii, du dara lu mottali yéene.
Yéen ji ñu amoon nag mooy ñu dégg Ousmane Sonko président de la République matagut ci loolu la ñuy dox pour incha Allahu taala 2029 ñu motali ko, jox ko lépp mu téye ci loxoom. Su boobaa lim ñu doon wax ak li mu yéene Sénégal ak fi mu bëgg a yóbbu Sénégal, ñun ñëpp dinañ teg suñu bopp, dinañ teg suñu bët, parce que it jox leen ma, jox leen ma yomb na trop, waaye képp koo xamante ni dafa taxaw naan jox leen ma, su ngeen xoolee parcours am wala ngeen xool discours am, su boobaa di ngeen ko mën am, di ngeen am ci lu ngeen ko mën a xeebe. Moom nag dañ koy diaboliser, di yàq deram, lu ne ñu koy waxal, waaye saa yu ñu demee ba ci kanam rek suñu borom wane lii. Kon yaakaar naa foofu laa war a yemale kàddu yi ci ay leeral. Maa ngi jërëjëfal ñëpp, wax dëgg Yàlla, di leen santaat bu baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Waaw.
Allez-y.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen nuyu bu baax ci turu dëkk bi di Kéré Ndaw, tàmbalee ci turu chef du village, Serigne Youssou Ndaw mooy chef du village, ñun ñu nekk président daayira bi, ànd ak suñu waajur yi toog ak suñu mag. Kii mooy suñu papa, ñu koy wax Issa Ndaw. Kii suñu mag la, mooy Baye Daam Ndaw, kii Abdou Khadir Ndaw. Fekk fi waa kër gi ñëpp nag, ngeen ànd ak suñuy doom ñëw, ñu leen dalal ci jàmm bu baax, di leen wax ne bisimilah bu baax daal. Leen nuyu yéen ñëpp nag, muy Pastef yëpp yi nekk département bi, yi jóge Dakar yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne am nañ mbégte bu baax a baax a baax, ndax lii sedd na suñu xol. Ndax lim seddee muy suñu xol mooy suñu ndaw yëpp Pastef lañ, dëkk bi suñ doom yëpp Pastef lañ. Donte ñun am na mag ñoo xam ne nekkuñu Pastef, mais suñ doom yëpp Pastef lañ. Kon loolu Yàlla def la, kenn mënu koo bañ, ku ko nangu ak ku ko nanguwul, Yàlla moo ko def, te nangu nañ ko wérit nag. Kon nag li ñuy amee ngërëm mooy suñ doom yi ngeen àndat, sagal leen, jàppale leen, ñu gën leen koo dénk bu baax. Di wax ne yoon wi ngeen taxaw nii, xamaa feneen la ñuy wax, waaye dëkk bi moom xam naa li ngeen bëgg da ngeen ko fi am incha Allah. Loolu moom rafet nañ ci njort bu baax a baax, ndax xam nañ taxawaayu gone yi, xam nañ seen bëgg-bëgg, te ñoom doonuñ ñuy arrière. Fuñ xas dugg noonu la ñuy engagé, muy gone muy jigéen nag, ñëpp a ci yem. Dox boobu la ñuy dox, te ñun ñii it ay mag lañ, xam nañ li xew. Comme ni ma ko waxee woon, lii dem xam nañ ko. Nit nag bu xamee lay dem, du toog di kal kii dem, da koy encouragé, di ko puus. Li may wax ba mu góor mi xam na ci keroog ba ñu watee ba mu gagné ñu, dama ne ko maa ngi leen di félicité bu baax, leen ñaanal ngeen gën a am ndam, ngeen gën a góorgóorluwaat nag, gën a góorgóorlu, mu gën a xool jafe-jafe yi doomu aadama yi, jafe-jafe yi ngeen xool ci bu baax, taxaw ci. Dëgg la, yéen a ngi ci, waaye nag nañ ci gën a góorgóorluwaat rek, taxaw ci bu baax a baax. Leen ñaan li ngeen bëgg na 2029, ndax dafa mel ni da ngeen di wax, booy dégg ni ngeen di waxee fii ak dox mënugut am, Ousmane Sonko daa nekk gut président. Loolu mooy waxin bi lépp, loo dégg loolu lay doon. Kon nag loolu lañ leen di ñaanal, suñ borom defal leen ci ndam. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, yaakaar naa.
Waaw.
Ñaan. Waaw. Ñaan. Jumaa ji.
Waaw.
Jërëjëf. Comme jumaa ji julli jot na.
Kenn ku nekk jëlee nga. Gis ambiance bi, rocc naa micro bi te mi ngi dem.
Allah.
Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Kéré Mbay, Kéré Ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo ñu dalal fii. Ñu ànd fii ak waa Pastef département bi yëpp, nga xam ne dañuy bañ a lim, Di juum, mais entité yëpp ñu ngi fi, muy waa JPS, muy MOJIP, muy waa MODAP, muy ci enseignants yi, muy bureau exécutif bi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Ñëw aussi fekk fi maam góor nga xam ne moom moo ñu nekkal fii di liggéey liggéey bu rafet. Ñu ànd ak mouvement wala mën naa ne initiative bi nga xam ne au niveau national muy Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Ñu leen di remercier, di leen dalal fii ci Touba ci initiative bi ngeen def, waaye choix bi ngeen porté aussi ci Touba. Comme ni ma koy faral di waxee, Touba moom mën nañ ne moom mooy locomotive le projet. Bu ñuy wax locomotive mooy bopp bi. Mën nañ ne lépp lu ñuy organiser au niveau national, bu ñëwee Touba bu réussir rek day réussir, ndax moom mooy bopp bi, moom mooy jiital liggéey bi. Ñuy dalal seen xel aussi, ngeen xam ne initiative yi mel nii, ñun waa Pastef Touba sax yu bëri daan nañ ci liggéey, rawatina waa JPS nga xam ne actuellement nii sax ñu ngi benn tournée au niveau départemental nga xam ne ci loolu lañ doon liggéey, ci sensibiliser, parce que comme ni ngeen ko waxee, bëgg-bëgg bi mën na fee nekk, waaye ñi nga xam ne dañoo bëgg a jàppale parti Pastef, bëgg a jàppale le président Ousmane Sonko, faaw ñu sensibiliser leen ba nga xam ne li ci gën a am solo ci jàppale bi muy carte bu jour ba ñu mën a dem voter. Loolu nag sensibilisation boobu, wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxee à l'avant, Pastef Touba ñi ngi doon def. Léegi nag yéen soo leen ñëwee ngeen indi ci beneen touche, ñu boole suñu doole rek, objectif bi ñu amoon atteindre ko day gën a yomb, waaye day tax aussi li nga xam ne moom lañ am comme besoin enrôler ko. Ndax boo xoolee tey Sonko bi mu jëlee instruction, le président Ousmane Sonko mu jëlee instruction rek, ñun waa Pastef dañ ci liggéey déjà ba am ay objectifs yoo xam ne dañ ko assigné suñu bopp. Nga xam ne au niveau départemental am na ay objectifs yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey di enrôler, teg ko ci ay këyit yu leer yoo xam ne suñu paree dinañ mën a dem jébbal ko le parti, ne leen Touba kat ci objectif niveau national 1 million bi ngeen tegoon, ñoom lii lañ liggéey, papier ko atteindre plus facilement. Donc ñu ngi leen di dalal bu baax te dinañ ànd ak yéen liggéey bi incha Allah ba li nga xam ne moom lañ ci comme am objectif ñu atteindre ko incha Allah. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum. Ndaw, nu ngi leen di ziyaare. Alhamdulilah. Comme ni ko suñu camarade bi waxee, gannaaw bu la sante, parce que fii ci bunt bi la dëkk moom, boo demee ñoo mat la yóbbu la ca borom dëkk ba. Yaakaar naa ki def loolu muy maam góor mi nga xamante bi ñu ñëwee moo ñu omat nañu kët borom dëkk bu ngeen mën a def nañ fa yegg voilà muy dara ko, parce que lépp loo xamante ni njiit yi ñu ngi ko doon dëgmal, ñu ngi ko doon taxawal, dañ naan nañ leen dem ca chef de canton boobu. Chef de canton nag bu ñu ko waxee léegi mooy moom mooy borom dëkk. Yu mel noonu nag daanaka bu fekkee ne ñëw nañ, dañ leen di leeral yow mi nga xamante ni lépp lu ñuy def ci dëkk bi, yaakaar naa yow yaay ki ci njëkk, ki ko war a njëkk a yëg, mujj koo yëg. Mooy lii ñu dëgmal nii, lii ñuy ñëw nii du campagne. Dafa am initiative boo xamante ni dañ koo teg, muy képp koo xamante ni bokk na ci procès bii nga xamante ni la président Ousmane Sonko woote na ko, mu gis ci boppam te mu déglu woote bi ba fekk si ko ci. Léegi nag dafa am loo xamante ni moom moo ñu ci woo, muy ñi nga xam ne seen carte dafa am jafe-jafe ak ñi amagul carte ak ñu ko amoon mu réer. Jubluwaay bi mooy suñ tànk yi bis ni ko tey. Gannaaw bu loolu weesoo nag, ñu ngi jëm présidentielle, mais avant présidentielle dafa am lu dox ci yoon bi ci diggante bi, muy yii ñuy wax maire yi, élection maire. Moo tax lii ñu sol suñu dàll ñëw ànd koog suñu mbokk Pastef fii Touba. Ñi ko taxawal nag benn groupe bu restreint la boo xamante ni ñoo ci xalaatoon taxawal ko, waaye gannaaw bu ñu ko defee ba pare dañ koo ubbi bunt bi muy ci Kayre Ndaw gii. Képp koo xamante ni déglu na woote bi tey bëgg cee bokk, moom ñun ñi nga xamante ni ñoo ko tàmbali woon ñoo ci bokk yem. Parce que suñu njiit mi nga xamante ni ci politique moom la ñuy déglu ci politique, moom moo ko waxee, nee na amul militant première heure, amul militant deuxième heure. Pastef ki nga xamante ni déglu na woote bi ñëw ci tey di ci jëf li nga xamante ni mooy ki nekkoon membre fondateur, ah lam ci doon def ak nam ca taxawee ak lam ca doon wax, buñ ci fekkee Na mel ni moom membre fondateur bi ñoo yem ci liggéey bi. Donc ñun loolu la ñuy ñaan, di la ci jiital ci ñaan bi, yow mi chef de village bi ñu jiital ci dëkk bi, di teg nuyo bi sa loxo nga tasaare ñu ci dëkk bi, parce que ñëw bi dafa xat trop. Lu weesu tey nag dinañ fi bàyyi équipe boo xamante ni muy sëñ maam góor mi, moom dinañ ko bàyyi muy seen doom, wax ko li nga xamante ni moo tax a jóg projet bi, lii ñu dëgg man nii, lii ñuy def nii, wàccuwaay jubluwaay yeeg yëpp moom maîtriser na ko, dina ko tasaare ci jigéen ñi, ci ñu mel ni yéen, waxtaan ak yéen ci waxtaan woo xamante dina gën a yaatu bis ni ko tey. Lii daal mooy suñ taxawaay, mooy suñ tànk yi. Ñiy jógee nañ Dakar fekk suñ mbokki Tuubaa yi, ñu ànd ak ñoom ñoo fekk si leen fii. Fii nag lañ ko ubbee, di ñaan Yàlla nag yaakaar ji ñu am, ñu ngi leen di ñaan si seen wax dëgg Yàlla, seen wàccuwaay ak seen barke, ngeen ñaanal ni lii ñu dëgmal, parce que da yoon bi daf dañoo dese lu xaw a bari. Moo tax lii nag ñu di ko ubbee fii nii, di bëgg a waxtaan ak yéen. Lépp nag ci kaw waxtaan lañ koy teg, waxtaan woo xamante ni bu leen xale yi leeralee di ngeen xam ne ñun lii ñu dëgmal bu soobee suñu borom, parce que ki koy woote moom amul lenn loo xamante da ko ci woote ngir njëriñu boppam, njëriñu askan wi ak ñii nga xamante ni ñoom ngeen boole jaboote donc moo ko tax a jóg. Kon daal ñu ngi lay ni gërëm di leen sant, xam ne temps dafa xat, temps amut te temps dafa sacré. Bu ñu ñëwee ngeen may ñu jotaay bu mel nii, duñ mën lu sant leen, di leen gërëm, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen doolee sant. Waaw, di leen doolee sant bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf ndaw, alhamdulilah. Ñu ngi lay ñaan aussi bu fekkee ne mën nga ci ay sànni ay kàddu ci rafetal rek, incha Allah. Bismillah Mansour.
Maam Góor kon baax. Auzu billahi mina seytaani rajim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqima siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Sang yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu dëkk bi, ci turu sëñ Cheikh Mbacke Mahmoudan, turu sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Abdoul Baaxe. Ñooñu day ñun ñoonu teg fii ci dëkk bi, ñu ànd koog suñuy doom ak suñuy rakk. Rakk yi ki ci njëkk mooy Ngañ Ndaw, Abdou Khadir Ndaw mi ngi ni toog, Abdoul Baaxe Ndaw Ilimaan. Ñooñu de ñooy ñi nga xam ne ñoo cadre dëkk bi, te liñ fi bëgg, lu fi waaye bëgg jaar ko ci ñoom da ngeen ko am.
Alhamdulilah.
Sëriñ baa ngi leen di nuyu, di leen dalal, di leen teeru, di leen tatagal. Ñëw bi nag am nañ ci bànneex bu rëy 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 rëy, ndax danoo yàgg ànd ak maam góor ba pël bi tàmbalee ba léegi. Benn yoon la fi Seex Coro ñëw, te guddi la fi ñëw te waxu fee kenn. Waaye nag ñun suñu yaakaar yëpp dañ ko yëkkati teg ko ci maam góor mii nga xam ne umpalewu leen ko, umpalewuñu. Dëkk bii nag moom dëkku rootukaay la, dëkku ñaanukaay la. Nit ñu civilisé fi nekk, ñu am kàddu, ñu bëgg seen bopp. Kon jóg bi ngeen jóg ñëw fii, maam góor indi leen fi, maam góor def na li ko war. Ndax jotaay bi sax dafa xaw, ndax léegi la ma woo na ma waa Pastef fi ñëw, ne kon jotaay bi lañ ko yóbbu ca mbaar ma, ca pénc ma. Genn wàll dëkk bi newuñu fi, ndax dañoo am bés boo xam ne bi suba ñu bari ci lañ dem, muy bésu Seex Masàmba muy moom dëkk bi ak màggalam, ci lañ fanaan bi xëy ñëwaat bu subaa ñu demaat. Kon maam góor, dénk naa la Pastef ak say rakk ak say mag ak ñi ak jigéen ñi biir dëkk bi. Lépp luy tax dëkk bee mel ni mu war a mel, teg naa ko ci sa loxo, teg ko ci loxo yi ñi ànd ak yow.
Dëkk bi nag dëkk bu am solo la boo xam ne bii képp ku leen jàpp, jàpp nga ci lu wér a wér a wér wér, ndax duñu arrière. Ndax keroog bi ñu seen fii carte yi 100% la am fii, benn carte génn fi mooy Pastef. Yaakaar jooja nag ñoo ngi ñaan bu mu tas. Am nañ yitte yoo xam ne yii nag lii moom du politique, waaye daañu ko tuddaale. Waaw, ngeen yóbbaale ko. Gis ngeen yoon bi ngeen jaar bi ngeen di ñëw ni mel de. Xóot na, am na suuf, xonq na. Ci li nga xam ne moom mooy yi nga xam ne mooy li fi njëkk a ñëw, nga xam ne moo feeñagun ci Pastef, mooy courant bi doy na sëkk. Ku bëgg courant ci koñ bi am ko ci. Ku bëgg courant ci koñ bi am ko. La ca des mooy yoon, hôpital, fajukaay. École bi nga si nii, 11 oto ñooy xëyee Tuba ñëw fi, 800 personnes fi jàng ci, te am nañ ay jafe-jafe ci yoon. Loolu ñu ngi koy wax Pastef, di leen ko yóbbante, di ko yóbbante maam góor mu àggale ci fa mu ko war a àggale. Fii nag Abdou Khadir Ndaw ak ni jàkkaarloog man, benn baata fi nekk, benn bëgg-bëgg fi nekk. Duñu wor kenn, duñ teg kenn lu mënut, waaye nag danañ ñaan. Kayit yi nga wax ne dafa manqué fii, ñu ko defee ñetti xaaj, benn bi amuñu kayit. Ñu taxaw ci ba ko mën a lijjanti. Képp ku la tàllu kayit ni kayit bi Kéré Ndaw la bàyyi ko, ñu jàppale ko ci ba mu jot kayit ba.
Incha Allah.
Ndax mooy tax sunu xeex mën a sotti.
Incha Allah.
Pastef kat nit ku am jom la, nit ku bëgg Sénégal la, nit ku bëgg Xaadimu Rasuul la. Ñun nag boo xasee bëgg loolu rek, loo dafa ci ànd nañ. Kon na ngeen ñu jàppale ci dëkk bi. Dëkk bi amul fajukaay, amut yoon, amul ndox. Ndox mi sori lay jóge di ñëw. Sooyee mu doy sëkk, bu doy mu taxaw. Ñu ngi fekk benn forage boo xam ne bii àggale rek mooy sës, ndax gas nañ ko ba dem ca ndox ma, defoon ko puits forage di naan ba mu yàgg, napp bi wàcc lu mat 50 centimètres, ndox képp la wàcc, ay ndox mi mënut fa yéeg. Ñuy sàkku nag gasaat yeeg yëpp jël ko ci war a ngay roof def machine mu ndox tuuru. Waaw.
Baax na, ci war a jot.
Mu dugg ci dëkk bi.
Baax na.
Dugg ci tund wi. Lu ñu wax nag tund wi ak dëkk bi lañ ko waxal.
Alhamdulilah.
Waxaluñ suñu bopp donc.
Baax na, incha Allah.
Kon maam góor, xalaat yaa ngi noonu.
Baax na. Baax na.
Lu ci war a dolli nga dolli ko ci, lu ci war a dolliku. Ñu di ko tubaarkalla, gërëm laan, sant leen, tubaarkalla.
Alhamdulilah, jërëjëf Ndaw.
Abdou amoo loo ci sànni?
Alhamdulilah.
Waaw, kon auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim. Was samaa'i wa taariqi wa ma adraka ma taariqu najmu saaqibu in kullu nafsin lammaa alayha haafisun haafisun haafisun. Jàmm rek nga dajal.
Amiin. Jërëjëf.
Tubaarkalla.
Tey nag Sonko sama carte, sama carte mooy Sonko ñoo fi ñëw ànd ak waa Pastef Touba ak ñenn ci waa Pastef département de Mbacké. Ñu ñëw fi nag ñëwu betteel ak moo tax sànq ba léegi yéen ngi doon def benn mobilisation doon ñu xaar, mais Yàlla dogal ñu xaw a naaje ba nit ñi tasaaroo, kon dajale wala xëy na dina jafe. Mais liñ soxla moom defe naa ay relais lañ soxla yoo xam ne bu message bi demee ci ñoom, ñoom nañ ko mën a jàllale ci kii bi. Kon responsable Pastef bi ñu fi ñëwee, ñu ànd ak Ousmane Diouf mi nga xam ne mooy chauffeur Serigne Cheikh Thioro, mais dëkk Bogo dafa milité. Ñu fekk fi Serigne Boubacar, Serigne mboolem ñi nga xam ne ñooy waa Pastef Bogo yëpp, ñoom mën nañoo représenté ñi fi nekkut. Waxtaan yi lañ ko bëgg a tërale, dañoo bëgg a jox Saliou Wade, chargé de sélection, mu expliquer leen processus bi nga xam ne noonu la ñuy wutee carte. Buñ paree ñu jox tamit waa JPS nga xam ne ñoom tournée bi mel nii ña ngi ko doon def depuis ay fan a ngi ci ginnaaw, ba démb rek def nañ tournée bi mel nii, ñoom tam di ko tuddee aar sunu élection, muy sotti ak def ci. Ñu ànd ak waa Sonko sama carte ci njiital maam Paate, ngeen ràññee ko lool ci réseau yi ak taxaw gu muy taxawu président Ousmane Sonko, ak Baye Mbaye itam xàmme ngeen ko, moom mooy le coordonnateur national, ak Yirim mi ak soxna yu baax yi ñu kii ñu àndal. Maa ngi jégalu tur yi de, waaw, ak soxna yi ñu àndal jóge ba Dakar, ak soxna, waaw, soxna Bijou ak mboolem ñi ñu àndal, waa ñu jóge Dakar yépp, ñu ñëw fii pour def li ñuy wax journée de sensibilisation jëmee ko ci Sonko sama carte, sama carte mooy Sonko, mooy fexe ba 1 million wala 2 ba 3 millions bu ñu ko mënee am moo ñu gënal, nga xam ne 2029 premier tour la incha allahu rabbi. Kon ma bañ a guddal, ñu jox Saliou Wade, chargé de sélection Pastef Touba, mu leeral.
Salaamaaleykum mbooloo mi, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Waaw, di sant Mansour Faye, président d'organisation Pastef Touba, di nuyu tamit coordination bi fi ñëw. Waa Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Di wax ni li ñuy def nii c'est une très bonne initiative. Waaw, di wax ni Touba moom lii soxla na ko toujours nag, surtout dans les quartiers périphériques ñoo ko gën a soxla, ndax fii dañoo am problème déjà premier extrait de naissance pour les personnes. Da nga fiy gis nit ñu bari dañoo am problème extrait de naissance parce que xëy na xamuñu yoon bu ñuy jaar. Ba pare dëkk bi rëy na génn rëy boo xam ne benn tribunal bi fi nekk, audience buy am fi mu ne, audience dina am chaque mois, chaque dernier mois de chaque vendredi de dernier mois. Président bi léegi wax na ma ba ne ma dina may ab audience chaque vendredi du dernier mois. Waaw, nga xam ni loolu ça permet aux populations ñu mën a bindu ji pour mën a dem ak carte, am carte, am kii d'abord extrait de naissance. Léegi nag nga xam ni nit ki su amee extrait de naissance ba pare, li muy def mooy dem bindu ji pour am carte d'identité. Léegi nag une fois mu am carte d'identité, xaar liste électorale yi ubbi, comme l'année prochaine, l'année 2027, c'est une année électorale, ñu waaj bindu ji pour waajal élection 2029, nga xam ne booboo ñu gën a soxal ñun fi mu nekk nii. Waaw, donc processus bi ni muy tàmbalee mooy d'abord fexe enrôler ñi nga xam ne amuñu carte d'identité, amuñu kayitu judd ba pare, nu ñu mën a def pour dimbale leen ñu am kayitu judd. Waaw, te fi mu ne kayitu juddu, président tribunal bi, comme ni ma koy waxee, def na si ab labirante daal, ndax la première chose mooy bu njëkk dañ daan demander ñaari extrait parents yi, papa ak yaay, wala kayitu juddu au moins, waaw, c'est photocopie carte d'identité papa ak yaay. Maintenant fexe na ba wax ni bu amee benn parent sax baax na, dinañ ko jël. Léegi nag bu duggee maximum 15 jours mu génn. Su génnee rek yow transcription bi c'est pas long, après da ngay dem mairie bindu ci, da ngay dem mairie ñu transcrire ko, après nga dem police pour bindu pour am carte d'identité. Une fois nag nga am carte d'identité, xaar liste électorale yi ubbeeku, nga dem bindu ji pour am carte d'identité, carte électeur. Léegi nag beneen problème dañ koo am, maanaam ñi nga xam ne ñu bari dañoo am problème Seen pièce dafa réer. Waaw, seen pièce dafa réer ba pare amuñu benn référence pour am retrouver waat seen pièce. En général da nga leen di orienter ci agence de télécommunication yi nii comme Tigo, Yaas wala Orange wala Expresso. Ñooñu xam nga bu ñu lay identifier dañ lay laaj sa numéro carte d'identité. Boo fa demee, en général bu ñu la ko joxee, soo ñëwee ci mairie bi, léegi recherche informatique am na. Bu ñu ko recherché, bu ñu ko gisee rek, dañ lay mën a génneel sa extrait. Su ko defee nga dem mën a defaat beneen dépôt, nouvelle dépôt daal. Waaw, loolu laa amoon lu ma si doon wax. Waaw, baax na, jaajëf. Waaw, pour les non inscrits, wax naa ko, non inscrits yi mooy ñi nga xam ne day carte d'identité moom képp ku koy am police nga koy amee. Carte d'identité moom képp ku koy am rek police nga koy amee. Police nag soo ko fa amee moom c'est obligatoire, non inscription lañ, non inscrit sur le fichier électoral lañ si bind. Parce que police ne gère pas le fichier électoral. Léegi nag il faut ñu toog ba année électorale ñëw comme 2027 bi ñu jëm, ñu ubbi fichier bi. Xam nga suñu xoolee année 2025 amoon na révision exceptionnelle pour 6 mois. Mais ni mu demee woon fii au niveau du département, commission yi bariwuñu woon, surtout au niveau de la commune de Touba Mosquée. Waaw, moo tax inscrits yi bariwul woon. Mais suñu xoolee 2023, avant l'élection 2024, maanaam quatre commissions yi fi amoon, on avait presque plus de 10 000 inscrits en moins de 2 mois. Waaw, kon loolu su commission yi baree, di ko ñaax autorités yi, su commission yi baree maanaam on aura beaucoup d'inscrits. Waaw, loolu moom dañ koy ñaax autorités yi. Waaw, parce que ñi fi yore tamit carte d'identité ñu am non inscrit sur le fichier électoral, lim gi kenn xamul nu mu toll.
Loolu feeñ na bu baax.
Waaw, loolu moom kenn xamul nu mu toll moom. Waaw, baax na, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, leer na, macha Allah.
Merci. Merci Salo. Kon dañu jox parole chargé de communication bu JPS, Cheikh Mbeng, moom tam mu lu ci sànni.
Bu leen gën a arrangé toog wala taxaw. C'est bon. Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu suñu mbokk yi nga xamante ni suñu mbokku patriotes yi nga xamante ni da ngeen jógee Dakar ci suba ba léegi, mooy waa Sonko sama carte, sama carte mooy Sonko. Ngeen ñëw ñu fas ñu def fi activité bi ci suba ba léegi, dem def ay village. Activité bi ñu ngi ci doon coordonné di ci déggante, waroon ko amee ci commune Mbacké, mais Mansour expliqué na sànq lan moo tax ameewul ci commune bu Mbacké. Mais li ngeen di def nii di wan ni ñun ak yéen ñoo ko bokk, ndax lu mel nii ñun ñu ngi koy def. Defagul nañu cinq communes, démb lañ mujjee ci commune bu Daaru Naim doon fa amal sensibilisation bi. Yaakaar naa tur yi moo wuutee rek, mais ñoo bokk lu ñuy liggéey. Kon bu ngeen ñëwee ànd ko ak ñun, vraiment dañ koy rafetlu, di rafetlu seen taxawaay, di rafetlu déplacement bi. Ñoo bokk benn objectif. Objectif bi mooy ñu jaar ci élection yu 2027, mais tamit dem ci élection yu 2019, fal 2029, fal leader bu PASTEF muy président Ousmane Sonko. Loolu mooy suñu objectif. Objectif boobu nag ñoo ko bokk. Kon bu ngeen ñëwee fii tey, ngeen ñëw ci commune bu Touba Mosquée, ñu ñëw ci village yu mel ni Kayre Mbay, Kayre Ndaw ak Bogo, muy ay village yu mag. Vraiment politiquement dafa am population bu bari bu fi dëkk, waaye muy nekk tamit ay dëkk yu barkeel. Tey kon bu ñu fi ñëwee dinañu am yaakaar bu baax a baax a baax ci li ñuy def. Mais ñëw gi waa JPS yëpp dëgg la bette na, ndax information bi xëy na sax yeex naa jàll ci ñoom, mais bëgg gu ñu bëgg parti bi moo tax heure bu ñu leen woo ñu jóg, ak kilifa yi nga xamante ni dañu bokk ci Pastef Touba yëpp tamit mobiliser wu ñëw jàpp ci liggéey bi. Na ngeen xam ni fii ci département bi moom, bu ngeen nekkee feneen tamit, li ngeen fi waroon liggéey yëpp ñun ñu ngi fi jamono bu nekk di dugg ci département bi, di dugg ci communes yi. Te xam naa ne démb moo ci mujj, te dinañ programmer waat bépp commune ci département bi, dinañ fa dem def fa lu mel nii ngir waajal élection yi incha Allah. Yàlla na tamit nañu atteindre suñu objectif mooy fal président Ousmane Sonko en 2029. Ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, jërëjëf.
Kenn ku ne ci turam ak santam, di leen dalal jàmm, di leen masawu coona. Waaw, ku ne xam ne Bogo ñëw bi neexul parce que yoon bi ni mu mel la. Yaakaar naa ku fi ñëw gis nga yoon bi. Kon ñoo ngi leen di masawu, di leen jaajëfal, surtout ñuy jóge Dakar ak ñi nga xam ne ñoo jóge Touba ak feneen. Ñu leen jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu nag ñëw bi. Damay wax nag ci cadre parce que ñi nga xam ne ñoo fi nekk jiite Pastef samay rakk lañ, mais dama nekk en même temps secrétaire chef de village. Ñoom démb bu ñu yégee xabaar bi, bu ñu demee ci chef de village, ci guddi gi la ma chef de village woo ne ma boo xëyee képp koo xam ne Amul kayitu judd, na nga ko recensé. Bi ma xëyee ci 8 heures ba léegi, maa ngi recensé 255 yoo xam ne amuñu carte d'identité, amuñu kayitu juddu, te ci biir dëkk bi lañ dëkk. Te ku xam Bogo xam ne presque 17 villages wala 18 ñu ngi ci ginnaawam, yoo xam ne leer na ma ne ñoo raw Bogo ci ñàkk kayit. Kon loolu dafay baax ngeen xam ko balaa, parce que feek 2 jours Bogo moom xam naa ne waxuma la 255, waaye dana romb 500. Kon bu ma demee ci àll bi ba àll bi ñëwee, kon dana xaw a doy waar. Ñuy ñaan nag, xam naa ñi am carte d'identité moo leen di ñor ak ñi nga xam ne seen carte d'identité non votant la ci def, mais nag dafay baax ñi nga xam ne ci 6 ans lañ toll, 7 ans, 8 ans, 9 ans, 10 ans, yooyu aussi ngeen boole ko ci, parce que ñoom ñooy nekk ay votants bu ëllëgee. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal, di ñaan nag ci turu chef village mooy audience foraine yi ñun dañ daan def bu ñu toogee ba yàgg ñu dem commune, ñu dem tribunal, ñaan président moom may ñu benn jour. Mais nag comme yéen ñu nekkal foofu ci kaw, te xam naa ci yéen lay gën a yomb, ngeen jàppale ñu ñu am audience. Bu ko defee xale yu ndaw yeeg ñi mat a woteeg ñi mat a woteeg ñëpp am carte d'identité ba yii bañ fee amati. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen ñaax ci loolu daal. Xam naa yi des damay bàyyi ak waa Pastef, ñoom bu ñëwee danañ gën a leeral. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Ousmane surtout ak Baara, ñoom ci dëkk bi lañ dëkk. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, gis nañ yëngu yi ñuy def ci jëm si ci dëkk bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, wasalaam.
Campagne bi dafa am solo su ko tax a jóg mooy déplacer nit ñi ñu dem bindu. Primo votant sans ñu da cee bokk. Te yaakaar naa ne Touba fii ñi fi nekk ñëpp juddoo fi, yaroo fi, màgg fi, amuñu kayit. Ñooñu bu ñu amee extrait de naissance tey jii, pour ñu am carte d'identité du jafe. Parce que carte d'identité nit da koy am ñaari anam: soit da nga am extrait de naissance, dem bëgg a déposer, ñu xool sa sant mu nekk yenn sant yi, ñu ne la carrément da ngay am certificat de nationalité. Alhamdulilah nag, comme le président du tribunal d'instance moom yombal na affaire yi ne carrément boo amee benn extrait wala benn kayit ci sa ñaari waajur, kon mën na yomb. Mais dans le principe dañ doon wax ne carrément nit ki pour mu am jugement d'autorisation de naissance day indi photocopie carte d'identité yaayam, photocopie carte d'identité papaam. Kon kii su ko yombalee, vraiment dañuy profité sant ko bu baax, gërëm ko foofu. Beneen bi ci topp mooy damay dolli rek, complément la rek par rapport ak moom li mu wax. Nit ki su góorgóorloo ba am extrait, balaa muy dem di déposer war na lijjanti aussi mu am copie jugement. Copie jugement tribunal moo koy joxe. Soo ko deful da ngay déplacé wu dem ba war a bindu, ñu ne la carrément am na kayit boo manqué. Kon boo demee di bindu, li nga war a def mooy nga fexe ba am lépp nga yóbbaale ko. Dégg naa mu wax aussi ñi nga xam ne dañu am problème carte d'identité mu réer te amuñu ci benn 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 information. C'est vrai, loolu bu ñu jaaree ci opérateur téléphonique yi mën nañ ci am ndimbal. Mais nit ki su fekkee carte d'identité dafa am carte d'identité mu réer ko, léegi benn mbir, benn conseil rek lañ koy jox, mooy moom extrait bi mu amoon carte d'identité, su fekkee am na ko, amul problème, extrait boobu lay wut ak certificat de perte mu dem déposer waat. Parce que extrait boobu suñ ko dugalaatee ci machine bi, c'est le même numéro qui sort, loolu du problème. Waaw, loolu moo am dans le principe, parce que man defal naa nit ñu bëri ay duplicata, amatuñu woon benn information seen carte d'identité, mais bu ñu indee extrait bi ak certificat de perte rek, suñ ko dugalee dans le fichier, dañuy génnewaat carte d'identité bu yàgg bële. Dans ce cas dañ ko koy génne laat. Beneen bi ci topp mooy le fait que ñu ne ñooñu ñi nga xamante ne bii aussi dañu nekk ay jeunes nekk fii, bu ñu leen lijjantilee audience foraine ba ñu am audience foraine pour war a dem, ñooñu ñun aussi dañ ci war a jàpp. Parce que xam nga tax dañ ci war a jàpp? Parce que ñooñu bu ñu leen accompagner ba ñu am pièce d'identité rek, fii ak élection bi ñëw, ñun dinañ mën a fexe ba ñu nekk ñoom ay électeurs. Moo tax ñooñu li secrétaire du chef de village bi doon wax léegi ne mi ngi leen di recenser, nañ leen gën a recenser, ñu ji ma gën a teg ay pexe pour jàppale leen, parce que ñooñu bientôt dañoo war a nekk ay électeurs. Parce que pour nga nekk électeur jafewut, jafewut boo amee carte d'identité. Te d'après les réformes ci assises nationales yi passé, dañ ne nit ki su dematee bay bindu pour am carte d'identité, day amaale directement carte électeur. Loolu projet PASTEF la woon. Bi ñuy dem dialogue national nag, dañ ko yóbbaale, parti politique yi, opposition yëpp d'accord ci, ñu valider ko. Naam donte nag am na ci yenn information yoo xamante ne bii peut-être moo xaw a yéexal révision bi, mais ministère de l'intérieur ñoom ñi ngi liggéey ci loolu te avancé nañ ci bu baax. Jàpp nañ ne bu bindu yi commencé, nit ñi bu ñu ñëwee di bindu, ku indi sa extrait de naissance, boo ñëwee di bindu da ngay bindu am extrait de naissance, nekkaale électeur en même temps. Mais nag dinañ gën a jàppale gune yi, gën leen ñaax, gën leen taxawu ci côté boobu, surtout ñi nga xamante ni seen 18 ans dafa mat te amaguñu kayit. Ñooñu moom Mansour, lu ñu ci mën rek pour recenser leen, nañ leen recenser. Ñun bu laajee ay moyens de déplacement, ñu déplacer leen, parce que xam nga affaire extrait de naissance dafa xaw a sensible. Ñun duñ ko wutal kenn, mais doomu aadama su fekkee moom def na maanaam les moyens qu'il faut ba mën a ba mu dese ko lu jóg déplacé bu dem rek, ñun mën nañ ci jàpp. Waaw, parce que it affaire audience souvent day xaw a kii, Parce que nit ki mën na ñëw nekk étranger, amul benn légitimité wala benn légalité bu ko permettre pour mu nekk, pour mu am nationalité, mu bëgg a buruxlu. Mais dans ce cas, c'est le juge du tribunal d'instance aussi qui va statuer sur son cas pour voir est-ce que réellement la personne là, elle est habilitée du moins à avoir. Oui, dans ce cas, su boobaa loolu dañ koy bàyyi ci ay prérogatives am. Mais ñun li ñu war a def, yaakaar naa fii ñi fi nekk ñëpp ay sant yoo xamante ne bii typiquement sénégalais la, amuñu problème boobu. Kon loolu dafa nekkoon yu ma doon compléter rek par rapport ak loolu. Bisu bu fekkee am loo ci sànni.
Waaw, ñoo woote parité. Kon nag nañ comme parité la ñu woote, bu ñetti jigéen ñetti góor waxee, benn jigéen wax, ñu maman Bisu ñoom itam ak jigéen ñi nga xam ne ku ne xam ne jigéen dimanche rek la am. Ñoom itam wax dëgg Yàlla di leen sant. Te ñoom wax dëgg Yàlla ñooy wax ak njaboot gi.
Dëgg la.
Di jàpp ci liggéey bi, Bisu dana rafet trop. Su mel ni bu ñu demee ci yeneen jotaay, ñoom jigéen ñi itam wax dëgg Yàlla dañuy jàmbaar ci projet bi.
Dëgg la.
Te président Ousmane fonk leen trop. Ku ne xam ne gis na seen taxawaay. Rafet na bu ñu nekkee jotaay yéen itam ngeen leer, parce que ñun liñ ci man, yéen jigéen ñi lu ko raw mën ngeen ko ci. Ci projet bi nii, parce que projet bi bi nga xamee ni dem nañ ba jaaxle, góor ñi jaaxle, jigéen ñi ñoo takk seen sër yi, jàkkaarloog ñi fi nekkoon bañ projet bi yegg si fii mu yegg si. Kon donc dañ leen di sant di leen gërëm. Bu fekkee am na loo ci sànni nga sànni ko ci. Bu ñu demaatee yeneen jotaay, mel ni maman Vito mais nga xam ne liggéeyam da koy bàyyi jël léppam def ko ci ak ñi mu àndal nii ñëpp. Ñoom itam am nañ kàddu ci lii ñu nekk.
Dëgg la.
Te danañ ci wax ci kanam bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Bismillah, incha Allah.
Merci beaucoup. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Nuyu naa leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Maa ngi jéggalu sax parce que kàddu yi lu ma diis la, ndax dama fekk ci samay kilifa également, ànd fi aussi ak samay kilifa. Donc kon kàddu yi warut woon, mais ginnaaw ba jox nañ ñu ndigal, xëy na munta ñàkk, te lu munta ñàkk faw mu am. Mame Pathé, ma lay nuyu bu baax ndax yow suñu kilifa nga ñaari yoon. Ginnaaw ba nga ñu taxawee taxawaayu baay ba pare, nekk tamit suñu njiit ci li nga xamante ni moom moo ñu boole. Di nuyu ñi nga xamante ni fekk si nañ leen fi, di rafetlu également seen taxawaay. Gis nañu engagement bi, gis nañ responsabilité bi, mais également rigueur biñ ci àndal. Te loolu day firndeel constance bi nga xamante ni moom la Seydina Ousmane Sonko woote. Te li indi mbir mi fii ngëm-ngëm la, li indi mbir mi fii ba mu agsi fii tey principe la, mais li ko andi également engagement la bu ànd ak responsabilité totale. Donc kon xëy na am na ay kilifa yu ñu jot a giseel waxtaan ak ñoom, mais booy xool ñi fi toog ñëpp ay jeunes lañu, ay jeunes yu am ambition, ay jeunes yu am taxawaay, ay jeunes yoo xamante ni dañu am bëgg-bëgg, am ci lu ñu nekk. Te loolu moom moo leen boole, muy acte patriotique. Loolu moo leen fi tëkkale, loolu moo leen fi ëmb, loolu moo leen fi dajale. Ndax ku nekk xam na ni temps jafe na, te ku ci nekk sa soxla bopp, sa ñaq rek ak wërsëgu Yàlla moom moo la cay fekk. Mais bu ñu Yàlla dajalee, c'est parce que ngëm-ngëm la. Jot nañ tamit li nga xamante ni moom moo di plaidoyer yi nga xamante ni génne nañ ko fi, te yaakaar naa suñu très cher apporté na ci léegi léegi ay réponses yu claires, non seulement yu explicite, ndax jot nañu jafe-jafe yu ñu ci am bokk na ci wàllum état civil. Te yaakaar naa ni dorénavant, à partir de maintenant même, dina am taxawaay yoo xamante ne am na ko ci. Donc kon du ñu def rek lu dul di rafetlu engagement bi encore une fois, di wax ni métti woon na, mais nag yoon bi ñu jëm dafa sori, li mu laaj dafa bari. Kon yokk rek li nga xamante ni moom moo di ndëgër laay, gën a raffermir les liens, réitérer également li nga xamante ni moom moo di militantisme, mais renforcer aussi li nga xamante ni moom moo di engagement bi. Di jéggalu encore une fois ci kàddu yi, di rafetlu li nga xamante ni moom moo di massification bi également, tamit communication bi jaar na yoon. Di wax ni Yàlla na Yàlla mottali rek, te lépp loo xamante ni mbëbët nañ ko ci wala ñu yéene ko ci, ñu tàmbalee ko ci jàmm, eggalee ko ci jàmm ba ñu àgg 2029 incha Allah, ñu jël ki nga xamante ni moom moo di l'homme constant, le grand visionnaire, ànd ak moom ba biir palais de la République incha Allah. Merci beaucoup.
Délégation bi, buñ tuddee Sëñ Mansour, tudd Ousmane, tudd Sëñ Saliou Wade, donte ñoom lañ gën a miin ndax ñoom lañ gën a jaxasool, tuddaale nañ ñëpp. Di dalal délégation bi nga xamante ni ñoo ànd ak yéen jóge ba Dakar. Ñoo ngi leen di masawu ci coono bi ndax fi jamono ji toll. Ñoo ngi ziarewaat bu baax a baax, di wax nag ci turu Pastef Touba Bogo, comme ni ko Pam Doy waxee, sunu grand moom it ci yëfi la bokk, waaye dafa nekk comme ni mu ko waxee secrétaire chef de village bi. Loolu moo tax Ak di nuyuwaale sëñ Mourtala Ñing, sëñ Taalibe, sëñ Alaaj Njaay, sëñ Galas Diouf, ñoo ñëpp ci lañ bokk. Maa ngi wax it ci turu présidente Soxna Ami Ndaw mi nga xam moo jiite cellule bi. Xam nañ ne maanaam jamono moo toll foofu, loolu moo tax. Waaye depuis démb bi ñu déggee xibaar bi, jaar nañ fi ñu war a jaar, ndax waxtaan nañ ak suñu kilifa muy chef de village, xamal ne ko dañoo am ay gan yu fi war a ñëw, te it ci acte yi lañ fi ñëwee. Bi ñu waxtaanee ak moom it, mu boole ñoo Pape mi nga xamante ni ñooy ànd liggéey bi. Léegi rek maa ngi ci doon waxtaan ak Saliou. Xëy na sax ñetti programme lañ am, mais fii am na ñeenti jafe-jafe yoo xam ne ma fàttaliwaat ko rek. Mooy ñi nga xamante ne ni amuñ kayitu juddu, comme ni mu ko waxee. 255. Daanaka day jege électorat Touba boobu. Ndax électorat Touba boobu mi ngi nekk 444. Boo ci mooy 255 day des lan 189 su ma juumul. Kon daanaka jafe-jafe yi te bokkut ak ñi nga xam ne fii lañ dëkk, am dante di wootee Touba, bëgg a wootee ci dëkk bi pour bëgg a yokkaale poids électoral boobu, ak ñi nga xamante ni am nañ dante ba pare te nekk ay non votants. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la te du jëmmi Touba boo ko kese. Boo jógee fii ba ni ngay demee Njasaam, ñoo ñëpp fi lañ bootu. Kon yooyu ay jafe-jafe la yoo xam ne ni ngeen koy waxee ak ñun ni ñu koy dégg am na solo, waaye bu ko fi kenn mënee, fukk mënuñ ko fi. Pour ñu bàyyi ko xel, bu ko fi kenn mënee, bu kenn mënee déplacé wu fii dem lijjanti kayitu juddu, am na fukk ñu ko mënul. Sànq rek Pape mii du ma bàyyi ma fenn. Am na koo xam bi mu ñëwee dana déposé woon naa, waaye récépissé bi ñu ma joxoon janax yi moo ko lekk. Ba ma koy tooñ naa ko, kon xam naa ne janax yi moom ñooy kii. Yooyu yëpp maanaam bu doon jege nañ, kon xëy na yow boo déposé mën ngaa def ay effort. Maanaam loolu dañ leen koy bàyyiloo xel, ndax ñi nga xamante ñooy nekk fii représenté fi Pastef dañ ciy jànkonteeg ay jafe-jafe. Jamono bi ñu nekk opposant sax lañ maanaam ci lañ gënoon a noppalu ci Pastef ñëwee pouvoir, parce que dañuy jàpp ne lépp yem na. Kon loolu message la boo xam ne nii dañ leen koy lancé, ngeen bàyyi ko xel ci aspect yëpp nag. Bu fekkoon ne damay bañ a hors sujet, comme tey lii moo soxal yëf yi, dañuy wax ci boobu, waaye bëri na ci yoo xam ne buñ ci doon waxit noonu la, waaye bii moom dafa nekk boo xam ne bu ñu yitteel la. Waaw, ndax ni ngeen ko waxee déggee nañ ko noonu, mais est-ce que buñ génnee waxee ko nit ñi comme nii ngeen ñu ko waxee danañ ko defee noonu? Moo tax ñuy demandé maanaam buñ mënee am nuñ koy waxee bureau boo xam dana mën a ñëw fii audience, nga xam danañ mën a dimbalee xale yi ci ñu war a am kayitu juddoo yooyu ñu ak ni ñu leen gën a orienté. Loolu moom maanaam danañ ci kii lool. Waaw, ndax léeg-léeg day tombeek période nawet wala mu tombeek période boo xam ne nit ki du ba gën a du mën a bàyyi yitteem yi nekk fii dem defi la, parce que dañ koy xaw a kii daal, dañ koy xaw a daanaka bu ñu xoolee jamonoy Pastef sax la nit ñi gën a concentré wu ci wuti identité wuti yooyu. Waaw. Léegi nag yooyu maanaam bu ñu leen dee gën di gis, maanaam comme ngeen fii ñëw ñuy kiyante rek, yëf yi dana gën a yomb ci acte bu mu mën a doon rek dinañ ci gën a kii. Waaw, kàddu yooyu daal laa ne woon danaa ko ci yokk. Maa ngi tuub bu baax a baax nag ci kàddu yi.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di nuyu journalistes yi fi nekk yëpp à travers leurs canaux yi nga xam ne ñoom ñooy transmettre information yi. Tey sax xëy na lii taxuñu fi woon a ñëw, donc dañ fi ñëwoon ci benn occasion, benn tournée bu nga xam ne dañ ko doon def di sensibilisation, ànd ko ak initiative Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Mais bu ñu ñëwee ñu am occasion gis fi liggéey bu am solo bi nga xam ne comme ni ko Mohamed Ndiaye waxee, à travers des formations yi nga xam ne def nañ ko, waa ONFP aussi ñi ngi fi à travers le conseiller technique du directeur ONFP. Mais ñu gis ne dañ fi fekk benn GPS boo xam ne ay jàmbaar lañ, ñu fekk ñu réaliser lu am solo, démarré ci 15 000 francs ba Mohamed suma juumul, à l'espace de 4 mois ñu générer des revenus dem ba 565 000 francs CFA. Donc ñu fekk leen fi, ñu sollicité ñun nañ ñëw xool liggéey bi, xool nañ leen di accompagner ba seen production ñu gën ko mën a yokk, gën a mën a générer ay revenus, gën a doxal seen liggéey. Donc en tant que représentant FONGIP, chef de centre sur le pôle Diourbel Louga, nga xam ne ñun ñoo jiite structure bi fi nekkal FONGIP sur tout le pôle, que ça soit la région de Diourbel, la région de Louga, occasion bi mel nii wanuñ ko rater. Donc ñu jéem a xool nan la ñuy collaborer ba jàppale leen, mais à travers ñoom aussi ñu defal ko jigéen ñi nga xam ne ñëpp Ñu ngi ci dans le pôle, muy que ça soit la région de Diourbel, que ça soit la région de Louga, ñu jàppale leen ba nga xam ne ñi ngi góorgóorlu, am formation, xam nu ñuy gérer xaalis, am ay activités génératrices de revenus, ñu mën leen jàppale ba autonomisation des femmes boobu nga xam ne dañ koy wax, ñu mën koo jëmmal. Te incha Allah jël nañ engagement, dinañ ñëw saytu liggéey bi, ànd ak suñu ay équipe, xool nañ leen di financer. Te comme ni ma ko waxee, noonu lañ koy defee, yaatalee incha Allah ci ñëpp ñi nga xam ne tamit li ci am solo mooy financement. Tamit balaa ñu la koy defal, dafa am ay préalable. Toujours ni ma koy waxee, mooy les fameux 3F. Donc avant de parler de financement, il faut parler d'abord de formalisation. Boo defee formalisation ba pare, nga dem def formation. Formation mooy tax nit ki mu am loo xam ne mën na ko liggéey. Tey soo ko joxee xaalis, mu xam nan la koy gérer, mën ci am bénéfice, waaye mën a delloowaat xaalis boobu. Donc loolu ñun suñ ñëwee constaté ko sur le terrain, dañuy jël suñu ay responsabilités, jàppale ñooñu incha Allah ba autonomisation des femmes bi nga xam ne le président de la République bëgg na ko. Ministère, suñu ministère de tutelle aussi di ñu ci soññ saa su ne. Administrateur général aussi jamono bu nekk mu ñu ciy soññ, dem ba bañ ko dafa jël 5 milliards bu nga xam ne daf ko jagleel jigéen ñi. Incha Allah dinañ ko appuyer ba que ça soit muy GPS bi, mais ñi nekk ci étendue bi yëpp te am projet yooyu, ñu jàppale leen incha Allah. Merci, jërëjëf.
Question la wala ma dem rek? Asalaamaaleykum. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di leen jaajëfal bu baax. Comme ni ko le chef centre FONGIP pôle Diourbel Louga waxee, initiative bi ñu yëkkati woon mooy ànd ak waa délégation Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Muy initiative boo xam ne dafa ñëw pour nekk prolongement ci li waa JPS département de Mbacké doon def, nekk lu loo xam ni déjà bi ñëwee fekk nañ fi initiative locale boo xam ni sillonné woon nañ toutes les communes au niveau du département di sensibiliser pour anticiper. Donc lii bu ñëwee mu nekk benn combinaison boo xam ne dina mën a yaxanal, baral jéego yi pour résultat yi nga xam ne ñi ngi koy escompté, ñu mën ko atteindre facilement. Bi ñëwee nag, ñu amaat beneen mbégte muy sànni benn xeer jëm ñaari picc, ndax dañoo dugg ci kër gi, macha Allah, suñu xel dal fekk suñu domaine. Ndax comme ni ko Talla waxee, le directeur Talla waxee, bu fekkente ni da nga bëgg a jàppale nit, da nga koy fekk ci yoon bi. Olof li muy faral di wax naan ku suur moo neex bokkal, parce que li fi xewoon bu njëkk mooy dañuy financer pour financer, di former pour former. Loolu amul sens, yàq xaalis contribuable sénégalais la. Donc li nga xam ni moom mooy tax yëf cës, maanaam cëslaay mën a am njeexital ci ñi muy jariñ, mooy dañuy formaliser wu d'abord. Bi ma ñëwee, bi ma gisee produit yi ngeen defar, li ma njëkk a xool mooy seen étiquette. Ma gis ci étiquette GPS sopp Serigne Makhtar Mbaye, ça veut dire que kon këyit am na. Gis naa tamit formé wu ngeen déjà, yéen a ngi ci yoon bi. Kon 3F yi Talla wax, yéen a ngi ci formalisation, ci yoonu formation, di xaar financement. Ñun nag wàll gi ñu ci féetee, Moussa Seck en tant que conseiller technique du DG de l'Office national de formation professionnelle, sànq maa ngi koy laaj Mohamed naan ko ndax egsi nañ, mu ni ma enrôlé nañ dossier yi, mi ngi ci sunu chef de bureau département Mbacké. Incha Allah kon lépp loo xam ni daal lu jëm ci wàllu formation la, dañ leen ci fas yéene jàppale bu baax a baax a baax, ndax dañuy bàyyi xel équité ak inclusion sociale. Boo jëlee Sénégal, naam góor ñi ngi yëngatu, waaye nag jigéen ñi dañu am solo ci réew mi. Li ngeen def nii mooy revolving, activité génératrice de revenu. Jël dara defar ko, am ñu ko defar ci processus de fabrication bi, buñ paree am ñu dem ci emballage yi, buñ paree am ñu dem ci commercialisation bi, jaay. Loolu lépp chaîne la. Donc chaîne de valeur boobu yëpp daañu ko topp incha Allah. Bi ci des it mooy équité. Équité mooy li ñuy séddale, kenn ku ne wàll wi nga ci war a am ñu jox la ko. Bu fekkee yow da nga am war a am wàllu juróomi nit, ñu respecté ko. Ki war a am wàllu ñetti nit, ñu respecté ko. Département de Mbacké mooy le département le plus peuplé du Sénégal, kon dafa am wàllu wu rëy ci biir Sénégal. Waaye zone Kairé Mbaye bii ak village yu ko ëpp tamit dañoo am wàllu wu rëy ci biir département de Mbacké.
Moo tax loolu autorité au plus haut sommet bàyyi nañ ko xel, te incha Allah institution yi nga xam ne jox nañ ñu ko, mu jóge ci le président de la République, jaar ci premier ministre ba jaar ci autorité yi ñu war a jaar yëpp, incha Allah nuñ ci war a taxawee daañu ko taxawee. Ñun ñooy formé Talla mooy garanti pour ngeen am financement. Kon moom yaakaar naa yëf yi wokkatu bu dajee gestu la tey. Ñu ngi sant ñëpp.
Population bu Touba, lu ñu mën a xaar ci ONFP ci 2026 bi?
Waaw, comme lu ëpp ci liñ defoon ci 2025 bi, ndax yaakaar naa buñ ko jëlee par catégorie de groupe au niveau de Touba, laaloon nañ cible yëpp presque. Laal nañ jeunes yi, laal nañ moyens âgés yi, laal nañ femmes yi. Formé nañ ci plomberie, électricité bâtiment, formé nañ aussi ci coiffure, coupe ak couture, formé nañ ci transformation céréales, formé nañ ci transformation fruits et légumes, formé ci, formé ci, formé ci 2025 bi. Récemment rek on a tenu une activité de remise de diplôme yoo xam ni plus de 500 personnes yoo xam ni jot nañ seen attestation ci ay formation yu bokkut amoon na ci 2025 ak la ko jiitu woon. Te 2026 bi planification bi ñu def dinañ maye, parce que ONFP comme dañoo topp système bi ñu indi au niveau de l'agenda de transformation nationale 2050, mooy système polaire bi. Moom tamit mooy polariser toute la zone de Diourbel et de Louga. Bërki démb ñu ngi woon Kaneen Ndiob fële ci région de Louga pour distribuer ay attestations yi nga xam dañ leen a formé woon ci transformation en lait. Naka la ñuy def ba meew boobu ñuy am ci zone boobu yëpp capté ko, di ci defar yaourt, di ci defar fromage, di ci defar leneen ak leneen, te yëpp mën na nekk. Donc dañuy tenir compte aussi lu am solo mooy potentiel fi ñuy former. Saa bu ñëwee ci zone Kayre Mbay bi, dañuy xool li nga xam ne dina fi meññet wala yi nga xam ne tey buñ ci former population bi ci seen biir mën leen amal njariñ te duñ dem ñu former leen ci. Te Kayre daf bokk ci Touba, te Touba c'est un grand marché. Loo fi produire mën nga ko jaay, day ravitailler zone bi yëpp. Kon Cheikh, na sa xel dal ci yow, incha Allah yëf yi dana yokk bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jigéen ñi amul ko mën a jël.
Success story lii la ñuy wax success story.
Ñu ko téye ba. Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ne sa tur ak sa sant, te di rafetlu li ngeen def nii, ndax Olof nee na luy neex luy naaw moo neex a sànni. Ñun bu ñu ñëwee boole suñuy dërëm ak suñu lépp, moom mii di suñu njiit dafa ñëw jiital ñu. Nee naa leen day bàyyi liggéeyam sax ndax lii ñuy def. Mouhamed toogul, lekkul, naanul ngir ñun. Su xëyee mi ngi si ñun, bu wàccee mi ngi ci ñun. Lii nga gis lépp ci moom la jóge. Lii nga gis lépp ngir bëgg Kéré avancé, parce que ñun amuñu lu dul école bi. Su école bi jàllee duñ def dara. Comme nag nee na ah kon de amagu leen ku leen financé, def leen lii, soo leen defee lii di ngeen avancé. Te biñ ko defee ba léegi njariñ lañ ci gis. Te Yàlla dogal na moom fu mu taxaw rek du fa wéet, ndax ñun ñoo ko ñor te ñun it moo ñu ñor. Te ni ko Serigne Cheikh Thioro jëlee teg ko ci suñu wet, mu dëgëral ñu, barke yonent bi duñ ci réccu dara, ndax léppam ñun la. Mouhamed moom léppam ñun la. Yéen tamit li ngeen def nii rafetlu nañ ko. Li ñuy ñaan Yàlla, yonent bi ak Serigne Touba, Yàlla boo leen ci réccu dara. Seen tànk yi Yàlla na bokk ci tànk yi gën a Yàlla gën koo ful ci barke yonent bi. Merci beaucoup.
Seen kii.
Waaw, suñu produit yi ñu defar nag, waaw, suñu produit yi ñu defar, dañoo njëkkoon def ay eau de javel, ay madaar, affaire yooyu. Mooy bu ñu jógee fële ne Ndindi bañ jox ñu suñuy kii diplôme yi la ñu commencé, mu ne kaay leen ñu def nii. Léegi bi mu ñu waxee lu ñuy def, ñun ñu continuer ko. Ci lañ commencé defar café yi, defar madaar. Te dem buy defar madaar bi, defar eau de javel, liñ ci dépassé dafay bëri lool. Te lépp moom mooy jël engagement am, du intérêt personnel. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp suñu intérêt la. Te lii ñu defar nii sax, koor gi moo tax ñu wàññi ko, mais ëppoon na lii ñu daan def. Waaw, ëppoon na lii ñu daan def, mais comme koor gi activités yi du bari, moo tax ñu daal di wàññi ne nañ def café ak yii rek, bu paasee ñu defaat yeneen ak yeneen.
Waaw. Maaleykum mbooloo mi, añ bi neex na lool, jërë ngeen jëf. Lekk nañ ba suur, naan nañ ba màndi. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di am mbégte ak kontaante aussi ci ñëw biñ fi ñëw. Xam naa man damay ubbi jataay bi rek, jox kilifa yi ñu àggale waxtaan bi. Li ñuy wax nag, Man xaraxal baaba walajja walaj, maanaam bunt soo fa àggee da ngay fëgg, boo bëggee dugg, boo fëggee lu yàgg nag mën naa am nga dugg, ni ko sëñ bi jàngalee. Kon dañuy commencé ci xalifa bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi, di ko ñaanal suñu borom, muy Sëriñ Bassirou Mbaye, mu yàggal ko te wéral ko te guddal fanam te sàmmal ko njabootam gi nekk ci dëkk bi yëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di siyaare chef de village bu baax mi nga xam ne mooy Dieye Diop aussi, di ko ñaanal li ñuy ñaanal xalifa bi, ndax ab dëkk moom soo fa demee man fa am jàmm, ñaar ñooñu la neex, chef de village bi ak xalifa ba. Su leen neexoon léegi ndaje mi ñuy def fii dakk léegi, kon ñoom li ñuy def ñoom lañ koy defal, ndax ànd nañ ci ak ñun. Bi ñuy ñëw nag ñu ànd ak délégation bu am solo, ñi nga xam ne dañoo jógee Ndakaaru tey ñëw fi di def opération bu am solo. Biñ ñëwee ñu ànd ak waa Pastef Touba ñëpp, xam naa su ma limee ñenn ñi rek dinañ yóbbaale ñenn ñi. Ku mel ne monsieur Talla Niang bi nga xam ne mooy secrétaire général parti bi, yaakaar naa mi ngi ci biir ndaje mi. Ku mel ne Saliou Wade mi nga xam ne moo jiite wàllum élection, mi ngi ci biir ndaje mi. Ku mel ne Mansour Faye bi nga xam ne moo jiite organisation parti bi, mi ngi ci biir ndaje mi. Ku mel ne sëñ Maam Thierno Mbacke mi jiite Madab. Madab bu ngeen ko déggee mooy kuréel gi tënk doomu daara yi. Loolu moom yaakaar naa ci Pastef lañ ko mës a déggee, jël doomu daara yi reconnaître leen comme ni ñu reconnaître instance yi nekk ci parti bi yëpp. Yaakaar naa Maam Thierno moom it mi ngi ci biir jataay bi. Serigne Sow aussi mi ngi ci jataay bi, ak Cheikh Mbeng su ma ko tuddee, waa CIPES yi, grand Alsane ak grand Takko, ñoom moom amuñu seen fay, fu ñu tourné gis leen di ànd ak ñoom di liggéey liggéey bu am solo. Sëñ Mor Diop aussi mi ngi ci jataay bi. Loolu suñ ko waxee jàpp nañ ne kilifay parti, waaye aussi ñu ànd ak Moussa Seck mi nga xam ne El Basir moom it yaakaar naa présenté nañ ko léegi ci biir, nekk conseil technique bu ONFP, bu DC ONFP bu Mouhamadou Lamine Baralo, nekk ñoom it ñu exceptionnel ci biir Pastef, ñoo xam ne seen liggéey waa Pastef kenn laam-laamee ko. Suñu jigéen ñi tamit waa CP, waa Mojib moom ñoom ñëpp ñëw nañ daal, ku ñëw rek ñëwaaleel nañ ñu des ñëpp. Bi ñu ñëw aussi def nañ yaakaar naa ñaari étape ak fii muy ñett, ndax dem nañ Bogo, bi ñu jugee Bogo ñu dem Keera Mbay, Keera Ndaw, ñëw fii ci Keera Mbay. Keera Mbay nag suñu dëkk la, yaakaar naa li may wax sëriñ dinañ xam dara. Waaye Mouhamed Ndiaye aussi suñu ñëwee Keera, à chaque fois bu ñu ko fekkee suñu xel day dal, ndax à chaque fois daf ñuy wan loo xam ne day wane ne moom mat na sëkk ci teg giñ ko teg fii ci Kéré. Yaakaar naa fii def nañ fi meeting, def nañ fi rassemblement, def nañ fi ndaje CIPES, bay nañ fi tool. Fii lu ñu fi defut amul. Ampaate fi ngeen ñëw lu ñu fi defut amul. Fii buñ naan Pastef Touba, maanaam xol la ci biir Pastef Touba, luñ bëgg ñu ngi ko fiy def. Fi la ñuy bayee, fii la ñuy def suñu meeting de ouverture wala collecture, luñ bëgg a def fii lañ koy def. Te waa dëkk bi depuis ñu ànd ak ñoom ba léegi, waxtu wu nekk lu leen neex neex nañu, lu ñu neex neex na leen. Kon bu ñu ñëwee fii aussi ci nemmeeku bii ngeen di def, muy wax ne Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko, te ñu bëgg ko lancé jëmale ko 2029 incha allahu rabbi, ñu jël le président Ousmane Sonko teg ko ci bopp réew mi, àggale mébét bi nga xam ne amoon nañ ko ci moom. Te loolu jàpp naa ne waa Kéré duñ ci des ginnaaw, parce que mosuñoo des ginnaaw ci projet Pastef. Kon loolu laa doon ubbee kàddu yi di ko tàmbalee, di wax ne rek sant nañ waa Kéré bu baax a baax a baax ci tatagal bi. Ndax yaakaar naa bi ñu ñëw fii am na ñoo xam ne seen estomac bi xawoon naa yëngatu, waaye bi ñu ñëwee vraiment comme li ñu wax rek, dëkk bi moom suñu dëkk la, te bi ñu ñëwee fekk nañ fi teraanga yi doy na, lépp doy na, macha allah. Kon Mouhamed, mention spéciale, jërë ngeen jëf. Jox sëriñ Maam Thierno Mbacke bi nga xam ne moo jiite donga daara yi nekk ci parti bi, ñu jox ko kàddu moom tamit mu ubbi jotaay bi incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. Baye Thierno, bisimilah.
Nga taxaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Kéré Mbaye, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di awale ci nuyoo bi comme ni ko Abdou Diakhaté Saliou waxe. Soo dee dugg ci dëkk da ngay nuyu borom dëkk ba. Xalifa Kéré Mbaye ña ngi ko nuyu bu baax te di ko ziar, waaye di nuyu Mouhamed mi nga xam ne comme ni ko Abdou Diakhaté Saliou waxe, jàmbaar la lool ci parti bi. Ña ngi fi ñëw ànd ak waa Sonko sama carte. Yaakaar naa bi nekkee Bogo, Cheikh Mbengue wax na lu am solo, mooy dafa mel ni ak kër goo xam ne ay nit ñu baree bari ñoo bokk dëkk, waaye kii daa ñuul, kii xees, kii gàtt, kii njool, waaye saa yu tëdd jotee nag ñoom ñëpp ñoo bokk fanaan ci kër gi. Loolu mooy lan? Mooy ñi nga xam ne ñooy waa Sonko sama carte bi ñuy ñëw Touba, danoo aw ci coordination Pastef Touba, waaye ànd ko Pastef Mbacké. Ñu am benn yéene képp, benn yéene dong lan am, mooy le président Ousmane Sonko yéene jëm am ci Sénégal. Te barki dem rek gis ngeen génn bi mu génn
Ñëpp a ko naw, ñëpp a ko bëgg ngir pas-pas ak dignité ak wane goo xam ne da ko wane boppam ci sans complexe. Yaakaar naa Sénégal suñu amee chance boobu nag, benn warteef képp la ñu am, mooy teg ko ci boppu réew mi. Damay faral di ko wax ne ko moom lebal nañu, waaye dañ ko bëgg a fay ba wes ko. Loolu moo lay mooy jiitalal nañu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu teg ko ci réew mi. Waaye ñun nin bëggee nin tegee son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci réew mi, noonu lañ ko bëgg a tege ci réew mi. Su boobaa lépp lu lëndëmoon dana leer. Te loolu nag moo tax ñun ñëpp ñu ànd ak waa Sonko sama carte di sensibiliser nit ñi. Maanaam président dafa am loo xam ne mooy tax nit nekk fa, wala kin bëgg a fal mooy tax mu nekk foofa, mooy carte d'identité. Te xam ngeen ne voté dafa am solo ci diine. Dama joxe benn exemple rek: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne bëgg naa dem Madinatu Munawwara, pour mu mën a am li mu bëgg ci Madinatu Munawwara, dafa jël ay gouverneur, tàggat leen, yóbbu leen ca dëkk ba, ñu waxtaan ak ñoom ba ñëpp dugg ci lislaam. Moom la suñu borom di waxate fii diinillaahi afwaaja. Ñun nag loolu lañ bëgg, dañoo bëgg incha allahu taala 2029 président Ousmane Sonko balaa une heure mu jiite réew mi incha allah. Te loolu nag yéen am nañ yaakaar ci yéen. Kon loolu nan xam ne ak jaamu Yàlla la, ak jaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci mandargaay diine mooy nit ki nga xam ne dafa bëgg am réewam. Xanaa nag soo bëggee sam réew, soo gisee koo xam daf koy defar, da nga ci ànd ak moom. Kon nag loolu mooy sabab bi. Xam naa kilifa yi ñëw daan gën a leer, waaye loolu rek moo ci doon suñu kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Du ma ne yéen a ngi doog gis sëñ daara buy politique sax, waaye xam naa Sonko moom mën na lu ne. Waaye nag daa mel ne am na fu suñ borom di wax naan wabtaqi fiimaa aataaka Allaahu daara laaxira wala tansa nasiibaka mina dunya. Loolu kon farata la ci sëñ daara yi ñuy def politique, loolu Yàllaa ko santaane. Wante bala may avancer, am na lu ma bëggoon a laaj nag. Fii kan ak kan ñoo fi am carte d'identité? Nañ yëkkati seen loxo. Ku am carte d'identité, yéen ñëpp ci ngeen bokk nag, délégation bi yëpp, ñi am carte d'identité nañ yëkkati seen loxo. Waaw, kon campagne bi Mame Pathé daa mel ne campagne bi daa mel ne sori naa. Waaw, bala ñuy sori, yëguma woon ne chef de village mi ngi ci jotaay bi. Damaa bëggoon a jox chef de village bi kaddu gi, ndax moom moo waroon ubbi jotaay bi, mais yëguma woon ne mi ngi ci biir jotaay bi. Sëñ chef de village, bisimilah. Ñu ngi jégalu, xam naa caméra yi comme xas na kii nii, ñu installé wu nii ñun ñëpp. Baax baax.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dellu santaat Sëriñ Tuubaa, waaye di dellu di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa, suñu borom guddal aw fanam lool, yàggal ko fi, dolli ko kàttan ak tawféex. Waaye di siyaar bu baax a baax it borom dëkk bi muy Cheikh Mahamadul Bachir, di ko ñaanal gudd fan lool ak wér, waaye moom mboolem njaboot Cheikh Matar gépp. Di leen dalal nag jàmm yéen waa Pastef, di leen xamal ne ñëw ngeen seen ab dëkk. Waaw, ndax dëkk bi yaakaar naa ne ku xam Pastef, xam Ousmane Sonko rek, xam nga ne yaakaar naa ne benn mënoo jàll ñaar te ñëwoo Kéré, ndax fa mu gën a méttee, yaakaar naa fa la ñu wane woon fi ñu féete. Ndax yaakaar naa toll na jamono xam yëf yi jafe woon na lool, te maanaam mboolem fu nit ak Kéré tasaaroo woon nekk rek, mi ngi doon bay waaram ci tool bi, ndax dundan ko fii. Toll na jamono yoo xam ne yaakaar naa jumaa ji ñu jàkkaarloo ni bu fi Serigne Mor di waxtaan, lu ci ëpp sax dañ daan taxaw di ko garder, ndax yaakaar ne tey du ñibbiwaat te jàppuñu ko wala daluñu ci kawam. Te teewut booba ñu ngi nekkoon ci li nekk, ànd ak moom ci ngor ak am yaakaar nag ju wér a wér a wér. Kon nag ñu leen xamal ne ñëw ngeen seen ab dëkk, waaye nag leen dellu soññaat baax a baax, nga xam ne dëkk bi day dëkk boo xam ne bii dëkk bu mat a xam la. Dama mas a teew sama waajur Samba Yàlla Diop ñëw fi, mu toog wax ak moom fi baygal, mu ne ko lépp looy wax rek na fekk muy loo nar, ndax na nga xam ne dëkk bii nga nekk tey lu fi waay wut mën nag fay amee. Tey kon nag na nga fas li ngay def, waaye nag na nga ko def ak dëgg ci lu wér peng. Loolu nag moom lañ gis ci Ousmane Sonko, moo tax it nit ñi gëm ko, topp ko, ànd ak moom ci li mu nekk. Tey defuñu ko ngir ngeen intérêt personnel, dañ ko def ngir njëriñal dëkk bi, waaye njëriñal réew mi yëpp am ci yaakaar. Loolu nag lañ bëgg ñeen ñëpp ku bokk ci Pastef nag fa teg sa tànk, ñu xam ne du parti xejj xejjloo, du parti xas wut wutloo, du parti wut ay intérêt, du parti dara. Liñ ci gëm mooy conviction bu mat sëkk, am yaakaar, waaye fas yéene am luñ jublu def. Loolu nag lañ ci def it, yaakaaruñ suñ benn njëriñul bopp nag, lu dul njëriñal dëkk bi ak njëriñal réew mi rek. Ñu ngi ñaan nag ñëpp nañ fa bokk teg seen tànk te ngeen góorgóorlu. Tey dëkk bi ñu xam ne it dëkk la bu mat a bàyyi xel, ndax dëkk boo xam ne communauté rurale la woon. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yàlla na Yàlla dolli leeram bu baax, moo ko xëyen Woo Serigne Thierno bi fi nekkoon xalifa, ne ko ñi ko def dañoo xamut, waaye Kéré ak Touba du ñaari dëkk, benn dëkk la. Jël comité rural bi yóbbu ko muy Touba, yóbbu ko mu tafu ci bos Touba. Ba fii ñu toll tembe nii, am na kayit yoo xam ne boo ko dee lijjanti, boo demee commune fële, commune bi, ñi xamut dëgg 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 duñ la ko signé, ndax li tax mooy dañu yaakaar ne état civil Kéré Mbaye ba léegi mi ngi fi. Kon nag loolu nag, ginnaaw dañoo seey foofu tamit, nekk fi tamit, te war na am ay moyens yu bari it, ñu ngi bëgg nag ñoom it ñu jox leen seen wàll bu baax a baax a baax a baax, te bàyyi leen xel ci lépp loo xam ne dina ñëw fii nag. Daanaka soññe fi jaru ko, ndax ñoo bokk luñ bëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Kon xam naa suñu xel war naa dal, ndax ñëw ci dëkk borom dëkk bi mel ne ci ñun la bokk moom, loolu xel dal na. Damay jox Mouhamed Ndiaye aussi mu wax ci turu waa dëkk bi, su paree Mama Vito. Mouhamed, daa mel ne fii bari ngay fans ah. Yaa man Mor Diop, Mor Diop yaa ko man de. Mor moom selinam kiiwuñu nii quoi.
Alaaji Mor bu. Ok. Salaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo lay nuyu di leen ziar bu baax a baax, di jël ci nuyoo bi ak ziar bi sëriñ Maam Thierno Mbacke. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la dalal jàmm bu baax fii ci Kéré Mbaye. Di nuyu bu baax sëriñ Magay, xam ne moo fi nekk kilifa dëkk bi. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak chef de village Baye Dieye Diop. Di nuyu bu baax a baax waa dëkk bépp rek. Di nuyu bu baax soxna yi, dal bu baax waa coalition wala waa caravane Sonko sama carte, sama carte mooy Sonko. Di leen dalal bu baax a baax fii ci Kéré Mbaye. Waaw, di wax rek ne yaakaar naa lii dañ ko def rek, bu leen neexoon doo leen ko def, ndax yaakaar naa fii ci Kéré moom chaque jour ñu ngi ci waar wi, ndax jigéen ñi wax ñi bu si bëree bëri bëri, Yàlla dogal na ne am nañ ay amuñu woon ay carte d'identité, mais suñu góorgóorlu bopp ci lay am ay carte d'identité ci fan yee jàll ne. Ndax à chaque fois bu amee ay audience foraine, da leen siy dugal ñu am extrait. Loolu li ci wut mooy bu nee ba 2029 incha Allah rabbi, ñu mën a ànd ak suñu président, le président Ousmane Sonko, man ko élire dès le premier tour bu soobee Yàlla. Te à chaque fois population Kéré Mbaye ak ñi ak li ko wër yëpp, à chaque fois ci yooyu leen nekk, ndax bu nee élire le président de la République Ousmane Sonko en 2029, mooy dès maintenant lañ ko war a commencé, ndax ñu ngi ci 2026, waaye duñ xaar ba 2027 ñu koy doog a commencé. Kon lii ngeen def nii moom mooy yoon: dugg ci quartier yi, dugg ci kër yi, dugg ci village yëpp rek, daal di sensibiliser nit ñi pour ñu wut ay kayit, ñu mën a élire le président Ousmane Sonko en 2029. Comme ni ko chef de village waxee, fii ci Kéré Mbaye dafa nekkoon commune rurale, mais dañ koo boole ak bu Touba, ko bu nekk dëkk bu mag, ëmb toll ak ay 21 villages ci ay jamono. Kon yaakaar naa bu tollee fii nii, kon war nañ koo gën a joxaat gëdd bu baax a baax. Te nii ngeen def nii kat da koo wane, ndax bu leen neexoon da ngeen yem Touba donc, mais xam ngeen ne fi ñu toll nii dëkk yëpp moom nga yemale, moo tax ngeen boole Kéré ak dëkk yi ko yëpp mu nekk benn. Ndax lii yaakaar naa ñun, man li may nekk Kéré lépp mosuñ koo gis, wax dëgg Yàlla, ndax maa fi depuis des années, mais comme ni waa Pastef fonkee dëkk bi nii musul am. Ndax loolu tamit yaakaar naa ñii mën nañ ko firndeel bu baax a baax a baax, ndax waxal naa fi ne jàll rek maag Moustapha Gueye bi ñu demee ci côté ci Ndindi génnee, gannaaw leen bu demaatee ba 2029 wala 2027 bi incha Allah, bu waa coalition Sonko ñëwee fii di def campagne électorale, man en tout cas du ma rus, fa dëgg Yàlla, ndax li fi doon jooy fii ci penc mi nii yu si bari bari mi ngi saafara woo. Bis njëkk mooy ay courant, quartier am nañ courant. Bis topp tamit mooy ñu ngi dimbali bu baax a baax ci ay jumtukaay, di ñu dimbali ci ay taux. Loolu nag moo war ab député, te gis nañ ko bu baax a baax ci Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Kon loolu yaakaar naa tamit mooy, ndax yaakaar naa tamit bu jógee fii rek am na fu ñu demoon barki démb doon jooy ci ay taux, ñu toll ci valeur bu takko takku takku. Démb bi ñu wooyee mën a tooy yem na, te bu jógee fii ne fa la ñuy jëm jox nañ seen taux ñoom. Kon loolu tamit mu nekk benn engagement bu am solo boo xam ne tamit honorable ñu ngi koy sant bu baax a baax fii ci zone bi, di wax tamit ne ñëpp waa Kéré Mbaye gépp na ngeen góorgóorlu bu baax a baax. Képp ku ci amul extrait wala carte d'identité, nag ñu jege jëm laa dimbali incha Allah fii 2029 ñëpp mën am carte d'identité, ñëpp mën a votel Sonko mu nekk président en 2029. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mouhamed, am na solo lool. Kon dañuy diglu Maman Vito. Xam naa nag intervenant yi daa xaw a bari, ku jël rek maximum 1 minute 30, 2 minutes rek ñu yeewee ko, incha Allah. Maman Vito. Son bi mi ngi ñëw. Waaw, loolu laa wax man, intervenant yi dañoo xaw a bari, ku jël rek mu def somme rek.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu borom dëkk bi, di nuyu ñi fi fekk. Vraiment ni ngeen nu teeroo neex nañu, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ba fa kontaan yam. Di nuyu nag soxna yi toog fii yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Maa ngi ñëw fekk nag ngeen nekk dans l'entrepreneuriat, macha Allah. Dama leen di wax bonne continuation. Lii ngeen ma gis ngeen def nii, Yàlla nañ doo nekk loolu yëpp benn industrie wala société boo leen taxawal fii, jigéen ñi yéen ngeen ciy liggéey, di ci gis seen bopp, développer seen localité. Macha Allah, macha Allah. Di nuyu nag suñu kilifa, ndax dañoo ànd ak suñu kilifa muy Mame Pathé. Mu am benn jeune bu nekk aux États-Unis tudd Cheikh Anne, am nag initiative bi. Ba mu ko ñëwee wax biir Pastef, ñun ñëpp dañoo jóg laxasaayu si njiitalu Mame Pathé. Mame Pathé nag ak doyen Silla encadré ñu, ñu jël coordination bi teg ko ci loxo Baye Mbaye ak Yirim, ñuy ay jeunes yu engagé auprès du président Ousmane Sonko. Initiative bi mooy Sama carte mooy Sonko. Du mouvement, du dara, engagement la ak dëggal le président Ousmane Sonko, ndax carte mooy fale. Carte dafa def loo xamante ne ci Sénégal, jël président élire ko premier tour, carte moo ko def. Tey nag fii ñu yónni localité bi muy Touba, man damay wax à chaque fois, Touba moo fal Ousmane Sonko. Touba ñoo fal Ousmane Sonko, ndax dëkku diine la. Yéen ñëpp ngeen tënk ci benn guide spirituel muy Serigne Touba, koo xamante ne liggéeykat la, jàngalekat la, ku mën a defar société la, defar leen yéen ñii. Touba, c'est la première ville économique. Dakar dëgg la, capitale la de, mais Touba da ngeen a confirmer, wane njàmbaarte, wane liggéey, ndax yéen a ñëw Dakar di liggéey, am andi ñëw defar Touba. Seen Touba, Touba c'est une ville économique. Cheikh Anne nag yónni ñu fi ci baatu Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko dañ koo fal, waaye des na, àggagul. 2029, incha Allah rabbi, jotaay bii yëpp danañ toog fi jubilé ci kàttanu suñu borom, ndax bii da doon ñaan am kenn ku tisli te nii ngeen ñu accueillir nii, c'est la réussite, c'est la réussite. Kon nag Yàlla na ko Yàlla defal. Léegi nag kii bi nag, Sama carte mooy Sonko, Sonko mooy sama carte. Li ko tax a jóg mooy dañu xool ne Sénégal këyit yu bare dañoo am problème, carte yi yu bare dañ cee bind non inscrit sur les listes électorales. Dañu bëgg léegi képp ku am carte d'identité da ngay mën a voter, da ngay defar sa acte citoyen. Mu am leneen, am na ñoo xamante ne 2029 dañuy am 18 ans, mooy les primo votants, ñooñu dañ leen a bëgg inscrire. Mu am ñoo xamante ne déposé woon nañ carte mais jotuñu seen carte d'identité, ñu bëgg ñooñu jot seen carte d'identité. Mu am ñoo xamante ne dañoo jógee ci yeneen fii ñëw sëy si fii, léegi dëkk fii, kon nag fii la ñuy voté, ñu defal leen changement de lieu de vote. Mu am ñoo xamante ne seen carte d'identité dafa réer, mu am ñoo xam ne amuñu carte d'identité, mu am ñoo xam ne seen carte d'identité dafa dammatoo. Man war na carte d'identité boo xam ne nit ki da koo jël takk ko ci mbuus, ma ne ko waa lii la la, mu ne ma carte d'identité di ko taxale, ñu defaralaatel leen carte d'identité boobu. Loolu yëpp nag buñ ko defee mooy pour bëgg yéen ngeen nekk ay votants, ay membres Pastef, voter le président Ousmane Sonko, porter ko au pouvoir en 2019. Te dañuy ñëw 2017 communal yi, dañoo bëgg Touba gépp di comme ni ngeen wuyoo, ni ngeen falee Ousmane Sonko au pouvoir, ngeen wuyoo Ousmane Sonko nag mu ñëw ak yéen jàppale leen sur le développement local, ndax lii ñu fi gis xam na ne yéen a ngi ci waar wi, yéen moom am ngeen cëslaay, ku leen ba max ngeen def.
Merci Maman Vito, tàccu leen seen bopp yéen jigéen ñi. Merci.
Merci. Am na benn kuréel bu nekk suñu biir. Ma ne am na benn kuréel bu nekk suñu biir. Kuréel boobu nag daa bari ñoo xam dañoo doy waar, waaye Pastef mënul dem bàyyi leen, waaye daa bari ñu doy waar nag. Xam naa bëgg naa ngeen tàccu leen, mais tàccu bu yem rek. Mooy waa CPS, nañ leen tàccu bu baax a baax, waa CPS. Ñoom lépp lu parti bi di def, ñoom ñoo koy coordonné, ñoo koy def jusqu'au bout. Ñun dañuy tëdd suñu kër wala ñu tëdd suñuy bureau di liggéey wala ñu toog di dallu. Ñoom 24 sur as ñu ngi ci naaj bi. Waa CPS, tàccu leen leen bu baax a baax. Kon su ko defee ñu diglu Moussa Seck aussi. Xam naa li tax ñu jox ko kàddu mënul ñàkk, ndax wàllu formateur yi ñu doon wax sànq te ñoom la ko état dénk, ñoom la ko président de la République dénk, jaadu na mu waxtaan si kanamu mbooloo mi ak jigéen ñi nga xam ne yëpp ñu ngi fii di jàng formation ak yi ci aju. Kon Moussa, bisimilah. Moom mooy conseil technique bu direction ONFP bi yor fànn googu. Su noppee Mame Pathé mun na kii.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, waa Kéré Mbaye, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam. Ci nuyoo bi ñu ci jiital borom dëkk bi, Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal wér ak kattan ba yéene bi mu am ci dëkk maamam bii mu matale ko. Di nuyu le chef de village, borom dëkk bi, di nuyu tamit ñi ñu fi fekk ñëpp, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Mouhamed. May commencé sama wax di wax ni nekkuñu ci campagne électorale, ñu leeral ko, ndax période bii du période campagne. Waaye nag kenn ku ne sañ na di wut dara, ñëw ci nit yaakaar ko, wax ko ko mu jàppale ba nga am ko, nga ñëwaat di ko nemmeeku. Li ñuy def nemmeeku la, waaye nag kuy dàq ginaar tamit su la neexee waxaale sa soxla. Moo tax ñuy profité tamit di waxaale li ñu yëkkati. Di commencer di wax ni il faut me rendre hommage Mohamed Ndiaye, très sincèrement. Man gaaw ma fan nit, parce que li nit di def ba ma fan ko yombut, mais très sincèrement fan naa ko, ndax c'est pas la première fois ñuy ñëw fii. Te dafa nit warul soxor, surtout fekkee nga bëgg lu baax. Moom à chaque fois bu ñuy ñëw fii suñu xel dafay dal, dafa engagé wu. C'est un patriote très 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 engagé. Engagement bi du pour moom, ndax nit buñ la boo jaaree fi nga war a jaar.
Bu ñu doon wote, yaakaar naa tey bu ngeen xoolee électeurs yu jigéen ñi, boo moytuwul mooy man bu góor ñi. Kon donc c'est ça le problème, parce que moom dafa am vision, dafa am gis-gis. Li ñuy indi fii nii, li koy firndeel ak li nga xamante ni suñu xel gën naa dal mooy lii ñu fekk fii tey ñu toog, jotaay bi ni mu demee, ni ngeen ko séparé nii, am na lu ngeen wane. Te lii bu leen ko xeeb, mu ngi koy seetaan. Mboolem luñ dagg def ko ci TikTok wala muy jaar ci YouTube, mu ngi jàkkaarloog moom. Moom dafa fonk njabootam. Fu ñuy waxee, képp ku ci def dérapage ci ñii nga xam ne ñooy njabootu boppam di wax ci TikTok yi ak live yi, dina fexe ba xam kan la, mu yebal nit ne ko demal na ko bu mu waxee ti nii, parce que ne kuy wax wax joo xam ne tegginuwul bokkul ci man. Kon donc jotaay bii du nekk jotaay bu ko ump. Beneen bi ci topp mooy Serigne Cheikh Thioro, bis bii nii daf ko jaral, maanaam ki ciy wax ci kàddum nan damay anticiper. Bëriwul la président Ousmane di wax ci nit. Man nag wax na ma ci ñett ñoo xamante nii, waxuma ne waxul ci ñeneen de, te man du ma yokk ay waxam, du ma wàññi ay waxam. Bi njëkk daf ne ma Serigne Abdou Mbacke bu sama waajur doon dund mënu ci lu weesu li Serigne Abdou man. Beneen bi ci topp mu ne ma sëñ Cheikh Thioro day jàmbaar, te jàmbaaram gi nag yéen war ngeen koo firnde, parce que lu toll ni Touba, lu toll ni Touba amoon nañu doy waar ñoo xamante ni ñoo fi nekkoon, boole ko moyenu poos, boole ko moyenu leneen, boole ko moyenu arme, parce que arme aussi arme dëgg dëgg lañ yoroon di jàmmaarloog ñun. Sëñ Cheikh Thioro nekk fi, nekk ak ñoom ci Touba, ànd ak ñoom di reyante ak ñoom ba fi ñu yegg si. Ba keroog bi ñuy ñëw stade bi, le président Ousmane ñëw, bi mu duggee ci biir stade bi, man dama ne le président Ousmane kenn xamu ko, Ousmane Sonko kenn xamu ko, Yàlla mi ko sàkk rek ko xam. Waaye boo xoolee kanam gi keroog di nga xam ne am na lu mu yëg, te moom lu réer ci xol bi day feeñ ci kanam gi, lu réer ci xol bi rek dina feeñ ci kanam gi. Lu mel noonu nag bu amee mu taxaw, ma dégg ko mu ne ma sëñ Cheikh Thioro day jàmbaar. Kon donc man bisu sëñ Cheikh Thioro du ma ko cof.
Tey jii nii daf ñu waroon fekk muy dimanche ñu dallu, waaye ñun dallu jeex na ci ñun parce que dañoo yeggut li ñu bëggoon. Bu fekkee dañ ko xaaj ñetti xaaj, dañoo dese ñaari xaaj, benn bi lañ am, benn bi rek lañ gañe. Moo tax ñun kaala day njëkk ci ndigg, mujj ci bopp. Kaala gi mosuñu ko tekki ci ndigg li. Loolu moo waral du ñu nelaw guddi, du ñu nelaw bëccëg, du ñu yendal, du ñu fanaanal, parce que dafa am lu mu digganteeg yéen. Li ñu indi ba fii yëpp, li ko waral mooy lim leen woo si ngeen ko yu gëm ko. Moo tax dafa am kersa ci njabootam ba nga xamante ni souvent mu bëgg a gis nit jox ko rendez-vous ne ko ñëw fa, mais xam naa ne du lu mu mën parce que calendrier am dafa saturé tellement ba nga xamante ni bu sañoon kenn ku nekk ci buy góor muy jigéen xam na fi ngeen ko teg, kenn ku ci nekk dina ñëw ne la jàpp loxo. Waaye ñun ni ma ko waxee fële laa koy waxaatee fii, ñun ki ñu am dañ ko war a xam, ki ñu am dañ ko war a xam, dañ ko war a jàpp, dañ ko war a jàppale. Jàppale ko mooy jàppale suñu bopp, mooy jàppale njaboot gu sew gii. Amul lenn loo xamante ni da koy jël pour njariñu boppam, bugg ko, su ko bëggoon dina ko am. Maanaam ñi ñu ko seqaloon, dama leen di wax ne leen ku am gis-gis lu mu gàtt gàtt war ngaa xam ne seqoon nañ ko ñoo xam ne Ousmane bu soxla woon loolu ñuy wax poñetum àdduna rek ñu jox ko ko ak villa yoo xam ne moo gën a bakkane fu mu ko bëggee ci àdduna bi, te ñu wëccee ak ñoom ñu toroxal ñun ñëpp. Loolu moo doon jubluwaay bi. Mais li ko indi li yëpp ak li ko teg li yëpp, Yàlla ak jëmm yii la, askanu Sénégal yi. Waaye Ousmane Yàlla teral na ko teral goo xamante ni bu doon jubbu boppam rek, bu doon moom rek, biiru boppam rek ak njabootu boppam, am na lu mu teddee, am lu mu suturloo ba Yàlla di ko moom, te Yàlla na yéex. Lii nag dafa nekk loo xamante ni comme ni ko soxna si waxee, carte mooy fale mooy folli. Li ñu indi fii yëpp carte la. Moo tax élection mosu fee am ñu dem premier tour, gën na fi am wala jaay doole lañ koy doxalee. Ñun amuñu 54%, ñun 65% la ñu am. Ñun 65% lañ gagné. Dañoo bëgg nag bu ñu demee ci élection yii nii muy maire yi ñu dem ak 70%, beneen bi ci topp ñu dem 80%. Ñun loolu la ñuy jaayante. Boo gisee lii ñii di ko dox nii, foofu lañ bëgg nga xamante ni wàcc ma daan naa la wóorul. Ñun loolu moo tax ñuy def lii. Kon nag ñun ngay sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf, kontaan nañ, jërë ngeen.
Merci doyen Mame Pathé. Xam naa Moussa wax na da leen di former, mais Talla waxu kañ la leen di financé. Talla, financement yi wax ci mu leer boog. Voilà, sëñ Yirima, sëñ Yirima, voilà. Su paree sëñ Maguette mun na jege si. Amul problème.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp. Nuyoo bi ñuy commencé ci sëñ bi, ñu ngi jégalu bu baax. Dañuy ànd ak yow mais xamuñu woon nu mu demee. Ñu ngi koy tuub bu baax parce que ci yéen la ñu war a commencé te ci yéen la ñu war a yem, te bu ñu la nuyoo rek daa mel nuyu nañ ñëpp. Voilà, di nuyu borom dëkk bi, di nuyu waa Pastef Touba ak Pastef Mbacké, vraiment ci accueil bi ñu accueillir ak dalal bi ñu dalal. Man nag samay wax yaakaar naa day jëm ci jubluwaayu lu waral ñu sol lii. Ñun dañu am benn campagne bu ñuy wax sama carte mooy Sonko, Sonko mooy sama carte. Campagne bi dara taxu ko jóg. Ñun du ñu mouvement ci parti bi, maanaam du ñu instance ci parti boo xamante ni dañu taxaw ñu ne dañu ñoo cërale nangam, déedéet. Ay militants lañ yoo xam ne dañu engagé wu ci lan. Lan moo tax ñu engagé wu? Parce que dañu gis ne tendance politique bi dafa changé. Parce que am na ñoo xamante ne bi tey peut-être affaire dafa demee ni mu demee rek, ñu taxaw naan waa ji yaayoo doole ji ak yaayoo décret yi nangam ak nangam. Ñun ñu gis ne carrément suñu leader bi fa mu tolloon Sénégalais yi ba léegi mi ngi leen fay toll. Ñu taxawal suñu carte, benn campagne muy wax naan sama carte mooy Sonko, Sonko mooy sama carte. Képp ku ci bokk ku ne rek da ngay fetli ne carrément sa carte Ousmane Sonko la. Loolu moo ñu tax a jóg, moo tax ñu taxawal campagne bi naan sama carte mooy Sonko, Sonko mooy sama carte. Dara taxu ko jóg nag lu dul jàppale suñu militants yi ñu am carte, parce que Olof Ndiaye da ne daas fanaanal mooy tax boo xëyee la nga war a def nga def ko te dara du la bett. Kon ñun lu ñuy def mooy daas fanaanal, mooy préparer suñu carte yi xaar 2029. 2029 nag am na lu ko fi jiitu muy 2027. Président Sonko nee na dañoo war a jël mairie yëpp, wane ne carrément ñoo yor doole ji. Pour ñu jël doole, pour ñu wane ne ñoo yor doole ji nag, mooy il fallait que ñun ñëpp ñu préparer, kenn ku ci nekk am carte. Bu élection jotee nga mën a waaxu lay sa bëgg-bëgg nga def ko. Lii nag am na ay fiche ak ay badge ak ay gilets yoo xam dañ koy bàyyi fii, mooy li ñu sol nii. Di ngeen gis après ñun ñeneen ñu ko fiy sol, ñeneen ñu fi yor badge yu mel nii, yor ay fiche ñëw di leen wër. Ñooñu di leen wër, am na ñu mën a yàq der naan peut-être dañuy jël seen information yi pour parrainage ak affaire. Ñun tolluñu ci parrainage, tolluñu ci élection. Dañuy waajal suñu parti. Nuñ koy waajalee Mooy ñi suñuy militant ñu ñag leen, ñi suñuy militant te ñu am jafe-jafe ñu jàppale leen ba nga xamante ne bii ñoom bu ñu jógee pour voter dinañ mën a voter, parce que sóoraale leen ne ay catégorie nit mi ngi ci biir militant yi. Bi ci jiitu mooy ki nga xamante ne bii dafa am carte muy jeex 2027, kooku day bindu parce que dañoo war a renouveler carte am. Ki nga xamante dafa am carte électeur, carte d'identité du moins ñu defal ko ci non inscrit, kooku dafa am carte d'identité ba pare te mënut a voter, dañu war a fexe mu bindu ci liste yi, bu élection jotee mu voter. Keneen ki ci topp mooy xale bu jigéen bi nga xamante ni dañ koo jëlee dëkk andi ko ci dëkk mu sëy si fi, fekk biir Touba la doon voté wala Mbacké, kooku dañ ko war a jàppale mu changer électeur, bu élection jotee mu voté Kairé Mbaye fii, di may Kairé Mbaye doole. Ñoo bu ñu wàññi ñu mën ne Kairé Mbaye kat amoon nañ 100 électeurs, léegi am nañ 150 électeurs, parce que ñun naxantewuñu, ki ñu àndal dëgg la ñuy ànd ak moom, te dëgg googu yéen am na lu ngeen ci waxal seen bopp, parce que dafa am koo xamante ni moo dox seen diggante ak moom, am na lu mu leen wan ci moom, am na lu mu leen wax ci moom, teg ngeen seen bët. Dañuy ñaan Yàlla nag réew mi nga xamante mooy Sénégal, président Ousmane Sonko nekk ab leader politique comme leader politique yi ci des, mais bokkut ak ñoom, parce que dafa jóg pour Sénégal kese, jóg pour Sénégal, defar Sénégal. Mame Pathé wax na ko ci waxam, bu fekkoon ne boppam moo ko ñor kon mi ngi ci yeneen, mais bëgg réew mi baax moo tax ñuy ànd ak moom.
Lii muy def man maa ko waroon a def, man mënuma ko, mu di ko def, kon duma ko fakkastal, damay ànd ak moom topp ci ginnaawam. Tey nag mënoon na maa def comme nit ñëpp, ndax sant wi moom wenn la, muy mbay gi ñëpp a ko bokk. Waaw, la ñuy liggéeyale borom dëkk bi nag mooy lu nit jóge fële ñëw di ko def, war nañoo ànd ak moom ci moom ngor ak i teggin ak wane ne dëkk bi dëkkum ndigal la, moo tax ñuy ànd ak moom, waaye àndewuñu ak moom lenn nag. Ñu ngi koy sant nag bu baax, ndax sama wayjur moo ma boole ak moom, li ma boole ak Sidi, sama wayjur moo ma boole ak moom, wax ma lu jiitu sama diggante ak Sidi, mu wax ma ko ci ay wayjuram, mu ne ma moog wayjuru Sidi mais jàkke ji biñ koy def booba dara nekku fi, ñoom ñaar ñoo fi jullee fajar képp, ba yaakaar naa toll na ci tawat joo xamante ne bii sonn na lool. 50,000 defe naa moom la yëkkati def ko ci jumaa ji muy làmp bi. Kon kooku bu la sa wayjur boolee ak moom, am na lu tax mu boole leen. Li may àndee ak moom nag mooy àndub gor rek, laaju ma, ñaanu ma, saraxuma. Dëkk bi dëkkub Sëñ Matar la, ñun ñëpp ñu bokk ko. Lu ñu amit nañ ko indi ci dëkk bi ne leen mi ngi nii. Loolu daal maa ngi ci sant Mouhamed bu baax, di leen jaajëfal soxna yi ni ngeen ko jàppalee. Mel na ni man ngeen jàppale, ku ko jàppale man nga jàppale. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, jërë ngeen jëf.
Waaw, salaamaaleykum. Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, jiital ci nuyoo bi le chef de village ak Serigne Mohamed mi nga xam ne moom lañ fekk ci dëkk bi, ak sëñ Maguette mi nga xam ne moo wàcc léegi kàddu doon wax ci kàddu sëñ bi. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu mën naa ne Pastef Touba yëpp, waaye ci Pastef département Mbacké, di leen jot li kàddu yi yoo xam ne mi ngi jóge ci honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké, jëmee ko ci waa dëkk bi, waaye beneen bi mu jëmee ko ci ñi nga xam ne ñooy sunuy gan yi nga xam ne ñoom lañ doon dalal, muy waa Sonko sama carte. Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Laata loolu xam nga ne xëy na li ma jot ci pour mu yëkkati kàddu, waaye kilifa gii muy le secrétaire général moom moo habilité woon sax pour jël kàddu gi bu fi coordonnateur nekkul, waaye comme boobaak léegi ñun ñoo nekkoon ci coordination bi, xëy na dinaa ci ëpp ak jekku pour man koo kii, te xam naa ne dina ma bàyyee ma wax ci kàddoom, muy Talla Niang, le secrétaire général, ak mbooleem ñi ñu àndal ñëpp. Sëñ Cheikh nee na mi ngi leen di sant ci initiative bu am solo bi ngeen def, ndax Touba ngeen ñëw, mais jàpp na ne fépp fu ngeen dem ba match feebar rek moom ngeen ko defal. Wax nga ko léegi ci confiance bi nga xam ne moom la président am ci moom, ak taxawaay bi nga xam ne am na ko au niveau local ak au niveau national ba ñëpp ràññee ko. Kon jàpp nañ lépp lu nit def ci Pastef moom nga ko defal. Kon moo ngi leen di gërëm ci seen liggéey bu am solo bi, di leen ñaax ngeen gën koo wéyal ci yeneen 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 gox. Di jël nuyoo boobu di ko teg sa loxo yow Mame Pathé ak Baye Mbaye ak ñoom Yirim ak mboolem ñi ngeen àndal yëpp, ak soxna yi ngeen àndal yëpp, ak le coordonnateur Cheikh Anne.
Ginnaaw loolu tamit moo ngi sant waa Kayre. Waxoon naa ko fi, waxaat naa ko fi, mooy Touba bu fekkoon ne day fayantu ak Pastef, li des ci Sénégal, li des ci dundu Sénégal, Pastef mun dafay Touba ci anam yëpp. Bi mu jaree bi ñu toll jaay carte, Touba moo ëpp lu mu jënd carte. Bi ñu toll ci laaj xaalis cotisation, Touba moo ëpp lu muy contribuer. Bi ñu toll ci laaj bakkan, ñi des ci dëkk Touba boo koy lim par commune, Touba moo ëppale. Bu ñu demee ci ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ci prison yi tëj leen, bu ñu génnee par commune, Touba moo ëppale. Kon Touba amul lenn loo xam ne bu fekkoon ne def na dara comme Serigne Cheikh li mu wax ne lu mu def fii Kayre def ko feneen ak feneen ak feneen, loolu asaka yéene la, asaka jéem a fay borom mi munu ko. Ndax jamono ji nga xam ne Kayre gii ñu ngi woon ginnaaw ñi fi nekkoon di ñu jox kanam, jamono boobu am na ñu ñoroon yor seen xaalis, yor seen lu nekk, ñëw fi leen ko jox, ngeen wan leen ginnaaw te xam ne ñii dañuy ñëw pour def leen bataille électorale, bu affaire bi jeex ñu dem feneen, ngeen wan leen ginnaaw. Fii bi ñu ko commencé gagné, jëm opposition lañ commencé gagné, ñëwuñu ba nekk au pouvoir di ko gagné. Bi ñu nekk opposition ba léegi Kayre mosuñu ko perte. Loolu day wane ne lépp lu mu fi def de retour, loolu day xam ne loolu day jéem a fay bor mais mënu ko. Kon moo ngi leen di sant bu baax a baax a baax yéen waa population Kayre, di ko jaarale ci Mohamed Ndiaye. Fi may daaneele mooy sant waa JPS, ndax lu mel nii bu ñu ko amalee, dëgg la parti bi ñëpp a teew, waa Musib teew nañ, waa Modap teew nañ, ñeneen teew nañ, ñeneen teew nañ, waaye initiative bi ñu koy jël dañ koo jëloon pour JPS porté ko, ndax ñëpp xam nañ ne lépp lu jëm ci wàllu dem ci nit ñi dikk, lépp lu laaj physique, loolu JPS moo ko mën a porté nga am ci liñ soxla. Te bañ leen ko waxee, wax dëgg Yàlla def nañ ci engagement bu am solo à travers seen coordonnateur muy Madiaw Faye, mañ di ko sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bi mu ci am du début à la fin. Tey jii tamit ñoom ñëpp ñu mobilisé wu ànd ak ñun ci liggéey bi, kon ñoo leen di beral cant bu baax a baax a baax. Foofu laa amoon, loolu laa amoon lu ma ci sànni kàddu, di leen sant leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mansour, kon ñu tàllal sëñ bi ñaan rek ñu yeewu ko. Sëñ Maam Thierno aca wala sëñ Guèye aca, bisimilah sëñ Maam Thierno. Amin amin.